Ak seen rajo RFM, alxamis june 11h ci guddi ba minuit, ngeen di ci ànd ak Oustaz Abdoul Karim Ba.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Les vertus du Coran, lépp lu leen ump ci téere bi, lépp lu ngeen ci bëgg a taataane ne njariñ, ànd leen ak Abdou Karim Ba ci rajo Futurs Médias, alxamis 11h ba minuit. Su ngeen bëggee bokk ci émission bi wala am leen lu ngeen ciy leerlu, mun ngeen jokkoo ak RFM ci 88 628 14 14.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله.
Vous êtes sur RFM, Radio Futurs Médias.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي أحرق الحجب بنوره وظلت الرقاب لعظمته ودكدكت الجبال لهيبته وسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. اللهم بأسمائك البهية والشعاعات العرشية والكلمات الربانية والطلاسيم العبرانية والأقسام الملكوتية والأسرار السريانية والتسابيح اليونانية، إلهي برفيع السماء وقوة الأرض وهيبة الشمس وبسر الأعظم الذي بين الظلمة والنور، يا من كسى قلوب العارفين من نور الألوهية، ويا من أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته، إلهي صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا إلهي والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتقضي لنا بها جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المستمعين والمستمعات في داخل السنغال وفي خارج الوطن، نرحبكم كالعادة في كل يوم الخميس ونقول لكم مرحبا، أهلا وسهلا بكم. ها نحن اليوم في انتظاركم بدقة وسرور، وبعد نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci alxames ji, di leen ziyaara it ci weeru koor wu tedd wi, di ziyaara kilifa diina yi ak kilifa aada yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura, di ziyaara ñi ci hôpitaux yi te wéradi, Yàlla na leen Yàlla delloo seen sago ba ñu mën a dellu ci seeni njaboot, di ziyaara ñi nekk bitim réew di daan seeni doole, bëgg lu ñu indil seeni njaboot, Yàlla na leen ko Yàlla yombalal. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd wi, di leen ñaanal Yàlla ngeen dugg ci comme niñ ko waxe woon ci bismillahi arrahmaani arrahim, Yàlla dimbali ñu ñi jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Lu ci waay jaamu, Yàlla na ko Yàlla nangu. Lu ci waay sonn li wajhillahi alkarim, Yàlla na ko Yàlla nangu, ful ko, def ko xéwal yu dul jeex. Ndax shahru ramadan weeru barke la, weeru toroxlu la, weeru ñaan la, weeru dëkk sunuy loxo Yàlla la, weeru jéggulu la suñuy bàkkaar, ndax jaam du dañ mukk ci di tooñ boromam. Kon lu mel ni shahru ramadan al mubarak bu ñëwee, war nañu mën a toroxlu, jege sunu borom, gën koo jéggulu, mu jéggal ñu sunuy bàkkaar yi ñuy yëg ak yi ñuy yëgul. Mbokk yi, ñu fas yéene ànd ak yéen kala aada, di ziyaare ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel ci waxtu wi, di ziyaare El Hadj Maxatal ci Italie, di ziyaare Madiagne Gueye, di ziyaare Sidi Seck, ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ziyaare Adja Ndiku Fall, Adama Ndiaye borom këram, ñu ngi koy ziyaare bu baax.
Di ziyaara Mouhamed Moustapha Yaali, di ziyaara Mody Ndiaye, Mujibu Lay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara. Di ziyaara Alxaaji Gallo Badiane, ñu ngi koy ziyaara bu baax. Di ziyaara it sunu kóllëre, sunu xarit ki nga xam muy ñu bàyyi xel ci émission bi lu bari, muy Adja Nafisatu. Ñoom it ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ko bàyyi xel ci émission bi. Di ziyaara ñi nga xam ne saa su ne ci waxtu wi dañuy topp di ñu bàyyi xel, bëgg émission bi, di leen ziyaara lool. Ñoom Pape Diop, ñoom ñëpp fàttewuñ leen. Di ñaan Yàlla lépp luñ fi taataan, Yàlla na ko Yàlla def mu nekk xéewal yu dul jeex, tasaare ko ci askan wi, ñëpp jëriñu ci incha allah. Du ñu fàtte it ñi nga xam ne ñi ngi bitim réew di ñu bàyyi xel, Italie, Espagne, France, Allemagne, ñoo ñëpp di ñu bàyyi xel. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla fu ñu ne, Yàlla na leen Yàlla taxaw. Mbokk yi, dañuy dellu si ak yéen kal aadati fi kulli yawmil xamis, niñ ko daan defee. Balaa ñuy sori, ñu fas yéene li nga xam ne li soxal na askan wi, ñu bëgg ko, di ko topp saa su ne ngir bëgg ci am wérgu yaram. Ñu di ko ñaan saa su ne bu ñu ñëwee ñu jaaraat ci ki xamul woon man ci xam, ki nga xam ne kii fàtte na man ci fàttaliku, ki nga xam ne kii dégg ko woon it man koo dégg, muy lu am solo lool. Muy juróom-ñaari butéel yi nga xam ne waxoon nañ ko fi, te boo ko amee muy ay butéeli Kirène yu bees tàq yu kenn dajjeegul, nga gis ku mën a jàng mu defal la ko, wala nga mënal ko sa bopp defal ko sa bopp. Mooy butéel bu nekk nga jël ko, nga jàng ci ayatul kursi yi 11, laqad jaakum rasulun min anfusikum 11, nga boole ci was samaai wa taarix 11, nga tëje ko benn Yaasin wal quranul hakim, innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim. Seen xarit, sunu xarit, seen soppe, sunu soppe. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, muy lu am solo. Kon ñu bàyyi xel ci niñ ko limee, ñu jànge ko noonu ci butéel bu nekk 11 yoon, ñu di ko jël benn butéel bu nekk ñetti xaaj lay doon. Soo ndekkee nga naan xaaj, soo añee naan xaaj, soo reeree naan xaaj. Kon mbokk mi, muy lu am solo. Waxataa nag bu dee ci shahru ramadan lañ nekk, ci weeru koor, dañuy sopp boo dogee ba pare nga naan xaaj. Soo demee ba ay 11 heures minuit nga naan benn xaaj, booy xëdd nga naan beneen xaaj bi, mu mat sëkk. Nga xam ne fii kulli yawmin, bés bu nekk di nga am benn butéel, muy juróom-ñaari butéel. Nga ñaan ci kullama turid min amraadil baatiniyati wa zahirati, ci feebaru biir yi ak biti yi. Yàlla nag, rabbu samawati wal ardi, xamul feebar bi nii la tudd. Li mu xam daal mooy diis nga ko sa bopp te dina la ko fajal bi ahsanil wujuh. Yàlla nag buy raxas biir nit du fa bàyyi dara, parce que boo yoree sa njàmpe ak sa saabu di raxas bool, fu tilim fu ne di nga ko raxas, fu taq fu ne it di nga ko raxas, donte sax kaw bool bi la wala ci biir wala ci biti, lépp ngay boole raxas. Tur Yàlla mi ngi noonu, leerug Yàlla mi ngi noonu. Su duggee ci biir nit da koy raxas ba mu set. Lépp lu mu fa fekk ci ay jàngoro dinañu ko dindil, boo yëg ak boo yëgul, boo xam ak boo xamul, booy metitlu ak boo metitluwul. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, muy lu am solo. Ñu fas yéene jullit ñi jëriñu ci, ndax niñ leen ko waxe woon ca njaal benn ga, feebar yi bari na, jafe-jafe yi bari na, xat-xat yi bari na. Kon kenn rek mooy solution bi, mooy solution bi tey ak suba ak ginnaaw suba, muy alquranul karim, nga xam ne misluhu laa yura qattu illa an tantahi alxayaat. Lu mel ni alquran dootu fi amati ba ila yawmi diin. Kon mbokk yi, sunu xarit angoog seen xarit kanzul muminin, di trésor jullit ñi, ñu bàyyi ci xel, muy alquranul karim. Dinañ ci ñëw léegi, lépp li nga xam ne li njëriñ la ci alquranul karim, jullit ñi man ci jëfandiku dinañ ko lee indi, jullit ñi man te faj seeni soxla dinañ ko indi. Ndax bari aana lu ñuy dund ay jafe-jafe yu tar, bari aana lu ñuy dund ay xat-xat yu bari.
Bari aana lu ñuy dund naqar, bari aana it lu ñuy dund ay feebar yu tar, te kenn ku nekk ci ñun yaakaaroo ci kenn ku dul rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma wa ma taxta sara. Kon kooku ñu ci yaakaar, kooku la ñuy tàllal suñuy loxo, dégg ko mbir yi, mu fajal ñu ko ci zaahir ak ci baatin. Mbokk mi, mbir màngoog, ñu dellu ci bàyyi ci xel, fas yéene nag ñëw ci waxtaan wi, ànd ceeg yéen. Liñ leen di farataal di wax toujours mooy wa fil quraani ma huwa shifaun linnaasi wa rahma. Alquran bàyyiwul dara, alquran lépp ngi ci biiram. Alquran xam-xam bi ci nekk ñetti xaaj la: xam-xamu démb, xam-xamu tey, xam-xamu suba. Ñetti xam-xam yi alquran tënk na ko. Moo tax lu jamono sori, lu jamono metti, lu jamono sori, buñ doon dund sax ay milliards d'années, ay milliards et des milliards d'années, bés bu alxuraan jógee, génération bu mu taseel su waxee di nga ne kii dey dafa mel ni maa ko tax a jóg, kii dey dafa mel ni man lay waxal. Kooku mooy tegtale ne alxuraan dafa tënk xam-xamu démb, xam-xamu tey, xam-xamu ëllëg. Te benn bu ci nekk, incha Allah, buñ ci toppee ànd ak yéen, ngeen ànd ak ñun ci Kanzul Muminin, muy trésor jullit ñi, muy alquranul karim. Njëriñ yooyu yëpp dina génn feeñ, ñu jëriñu ci, képp kuy jullit man ci faj sa aajo. Kon mbir maa ngoog, ñu bàyyi ci xel alquran a ngoog ak li mu tënk yëpp. Te balaa nga doon xam ni alquran tënk na loolu yëpp, nga delluwaat ci alquranul karim ba fa Yàlla di wax naan ci suratul kahfi, Yàlla ngi wax naan: inna makkanna lahu fil ard wa aataynaahu min kulli shay'in sababan fa atbaa sababan. Gis nga, inna makkanna lahu fil ard wa aataynaahu min kulli shay'in sababan fa atbaa sababa. Gis nga mbokk mi, xam-xam yi tënku yëpp ci baatin, xam-xam yi tënku yëpp ci li jëriñ doomu aadama, xam-xam yi tënku yëpp tubaab bi di ko jëfandikoo, xam-xam yi tënku yëpp te làqatu, yi feeñ yi feeñul, Yàlla mu ngi ko tënkal, mu ngi ko tënk ci aay bu ñuy tuddee inna makkanna lahu fil ard wa ataynaahu min kulli shay'in sababa fa atbaa sababa. Gis nga mbokk mi, démb ak tey ak li mu ëmb, almaadi wal xaadiru wal mustaqbal, li ci aju ci ngelaw liy dem di dikk, ci njanaaw yi naaw, ci yuuliju layla fi nahaar wa yuuliju nahaara fi layl, lépp Yàlla ci mbaaxam mu ngi ko tënk ci inna makkanna lahu fil ard wa aataynaahu min kulli shay'in sababan bi mu joxoon Zul Qarnayni. Ñu bàyyi ci xel, aay la bu am solo boo xam ne bi incha Allah bu ñu ko jot gi maye dinañ ci ñëw bu baax. Jullit ñi xam ne ndekete wa fil qur'aani maa huwa shifaun linnaas wa rahma. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, dañ koy tënk rek ndax al isharatu takfi li man aqala, junju doy na borom xel. Ñu ñëw àndaat ak yéen ci seen xarit, sunu xarit, seen soppe, sunu soppe. Ngeen bëgg ko, ñu bëgg ko, fas yéene ànd ak moom incha Allahu. Bàyyi loo leen xel fa ñu toll woon ci Yaasin wal quraanul hakim, innaka la min al mursalina ala siratin mustaqim. Muy seen xarit, di sunu xarit, di seen soppe, di sunu soppe. Kon mbokk yi, mbir maa ngoog, ñu fas yéene ànd ak yéen ci bunt biñ ci toll woon ci salaamun qawlan min rabbin rahim. Ndax mbokk yi, da ci am ñoo xam ne ñi ndeysaan saa yi ñu ñëwee rek dañuy sàkku balaa ñuy sori ñu baamtuwaat ko, jaaral leen ci tuuti balaa ñuy sori ci dem ci yeneen yi ci topp, ñu jaaral leen ci mu nekk takraar, Di ko baamtuwaat pour jullit yi nga xam ne ñi am na luñ ci fàtte, ñu fàttaliku ci. Ñi nga xam ne ñi bëgg nañ koo teewlu, ñu teewlu ci. Ñi nga xam ne ñi ñu ngi bëgg nañ koo doxal te am lu leen ci ump, ñu bàyyi ci xel. Muy lu am solo lool ala kulli xaal. Lii yëpp nag day wane ne ndekete alquranul karim kenn mënu ko takk ci xéewal, ci xam-xam, ci njëriñ, lépp Yàlla nag def ko mu nekk xéewal ci bani aadama. Kon ñu bàyyi xel ci loolu, fas yéene nag dugg ak yéen fi ñu toll woon ci salaamun qawlan min rabbin rahim. Salaamun qawlan min rabbin rahimin. Gis nga mbokk mi, dañu wax ne salaamun qawlan min rabbin rahim, njëriñam yépp kenn mënu ko tënk. Xanaa kay dañ ciy jukki rek ay jukki jox ko doomu aadama yi, bani aadama yi jëriñu ci, waaye njëriñu salaamun qawlan min rabbin rahim kenn mënu ko jeexal ndax dafa yaatu. Gis nga mbokk mi, salaamun qawlan min rabbin rahim, soo bëggee gis buntam, soo ko bëggee liggéey, soo ko bëggee topp, bunt par bunt, xéewal par xéewal, njëriñ par njëriñ, te lu ci nekk boo sañoon di nga xam noo ci duggee ak noo ciy génne. Ñu gën ko yaatal, jullit ñi xam ko, jëriñu ci, ndax wa fil qur'aani maa huwa shifaun linnaas wa rahma. Alquran daal njëriñam du jeex, du xaaj. Mbokk mi, soo bëggee liggéey salaamun qawlan min rabbin rahim, jëlal li ñuy bëgg a wax. Waaye it doon na baax balaa ñu ciy dugg ñi jàpp ba set, def ñaari rakka lu mu gàtt-gàtt, rakka bu nekk nga def benn fatiha ak inna a'taynaaka al kawsar juróom-ñaari yoon. Gis nga, bari aana naafila, bari aana zikrullahi, lu jullit di def ci wàllu zikr, ci wàllu wird, dañuy sopp toujours ak wird boo mën a wird, ak tur woo mën a wird, ak ñaan goo mën a am. Soo demee bay jàkkaarloo ak sa borom, lu mu gàtt-gàtt, loo yàkkamti yàkkamti, lu mu xat-xat, dawalal ñaari rakka gërëme ko Yàlla, dawalal ñaari rakka sante ko Yàlla. Lu mu gàtt gàtt gàtt, rakka bu nekk nga def ci benn fatiha ak juróom-ñaari inna a'taynaaka al kawsara, da ci am solo. Soo paree nag nga door a def astaghfirullah 100 ci lu gàtt, nga teg ci salaatu ala nabi 100 ci lu gàtt, muy miftaaxul abwaabi, muy caabi bunt yi nga xam ne lépp lu ñuy tëj moom lañ koy tëjee, waaye lépp lu ñuy tëj moom lañ koy tëjee. Ñu bàyyi ci xel, muy salaatu ala nabi yi. Mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Su ko defee nag nga door a ñëw ci allahu ya salaam, moom lañ jëkkoon a wax, nga mën ko wird ci 999. 999 yi da ngay def adadu saxiir, mooy nombre bu ndaw, door a ñëw ci bu mag. Am na ci solo ci ñi ko nga xam ne ñii dañ ko fas yéene jëfandikoo. Sopp nañu nag mbokk mi, lii yëpp soo koy def nga def ko ci arbaata ayaamin, muy 4 fan. Fan bu nekk nga jël benn yaa salaam, allahu yaa salaam 999, allahu yaa qahaar 1111, allahu yaa maliku 1222, allahu yaa rahim 1333. Kon mbokk mi, lu am solo la, lu jara xam, ñu leeral ko jullit ñi, buñ ci dugg ñu xam fi ñuy teg seeni tànk ba mën a àgg fi ñu bëgg àgg ñoom ñëpp, muy lu am solo. Beneen bi dañ leen waxoon ne leen salaamun qawlan min rabbin rahim, soo bëggee xam doole ji nu mu toll, Sa doom bu la tàggoo di dem guerre, mbokk mi, nga ñaanal ko, wérdal ko, wala nga jox ko mu wérdal ko boppam 12212 ci salaamun qawlan min rabbin rahimin. Mbokk mi, sa doom jooju day, inchaa Allahu, bi awnillahi wa rahmatihi, ci ndimbalul Yàlla ak mbaaxam, dina dem guerre ba ñëw, Yàlla dina ko suturaal bi ahsanil wujuh, mu dellusiwaat ci loxoy njabootam. Muy lu am solo lool. Gis nga, mag ñu jëkk ñi, lii moo doon seen ngànnaay. Mag ñu jëkk ñi yoruñu woon arme. Mag ñu jëkk ñi duñu yor bant. Mag ñu jëkk ñi duñu xiiroo ak seeni njaboot, duñu wax ak seeni njaboot, duñu génn. Lu dul rekk li ñu yor muy seen arme, mooy kurus gi ñu toog ci biir néeg bi, tënk ci njaboot gi, tënk ci kër gi, tënk ci lépp. Kon nañu bàyyi xel ci ne ndekete ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, ci zikru, tudd Yàlla, ci la xel yi di dale, waaye ci la aajo yi di fajoo. Mbokk yi, ñi bàyyi ci xel. Ba tax na li yar njaboot gi mi ngi ci Alquranul Karim, li dundal njaboot gi mi ngi ci Alquranul Karim, li yee njaboot gi mi ngi ci Alquranul Karim, li tax njaboot du tasaaroo mi ngi ci Alquranul Karim, waaye li taxit duñu xiiroo, duñu ŋaayoo, duñu xuloo, duñu boddiwante, duñu bañante, mi ngi ci Alquranul Karim. Doom ji nga xam ne dafa léej, bari fitna, bari jafe-jafe, lépp mi ngi ci Alquranul Karim. Mbokk mi nga xam ne bi dafa bëgg am njaboot, mi ngi ci Alquranul Karim. Kon ñu gis ni daal, wa ala kulli xaal, aajoy doomu aadama yépp ci zaahir ak ci baatin, Alquran tënk na ko, te buñ ko gëstoo, topp ko, sa najidu fi dalika manfaatan azimatan, dinañ ci am njëriñ bu am solo ci zaahir ak ci baatin, ñu bàyyi ci xel. Kon mbokk mi, mu ngoog, salaamun qawlan min rabbin rahimin. Wamtaazu al yawma ayyuhal mujrimun, ci la ñuy jëm si léegi, incha Allah. Fas yéene ànd ak yéen comme niñ koy defee fi kulli yawmil xamis. Di leen xamal ne émission bi seen émission la. Dinañ waaj léegi ci kanam, balaa ñuy ci kanam tuuti dañuy ñëw nag fas yéene ànd ak yéen ala kulli xaal, waaye ci kanam, ginnaaw bi ñuy leeralee mbir yi, incha Allahu, jullit ñi xam mbir yi na mu tëddee, muy la am solo lool. Beneen bi mooy bu njëkk bi. Beneen bi, balaa ñuy ñëw ci wamtaazu al yawma ayyuhal mujrimun, alam ahadi ilaykum ya bani adam allaa taabudu shaytaan innahu lakum aduwwun mubin wa an ubuduni haza siratun mustaqim. Dinañ ci ñëw léegi, incha Allah, waaye balaa ñuy sori, ginnaaw indi loon nañ leen bunt bi nga xam ne bi moo baax ci wér gu yaram, dañ leen di indilit bunt bi nga xam ni wa ala kulli xaal dafa baax ci am-am, ci ubbeeku, ci wërsëg. Ku bëgg taataan wërsëg, ku bëgg lu la Yàlla jox dut yàqu sa loxo, lu la Yàlla jox mu barkeel, looy ñaan Yàlla, Yàlla jox la ko, te ku bañ ñàkk di bëgg saa su ne foo toll Yàlla di la bett ak ay xéewal, foo toll fu ne Yàlla di la dëkkee ci noo xam ne nii daf lay yéem, ndax Yàlla balaa nga koy xam nga toll ci guddi yi metti. Gis nga mbokk mi, rabbu samawaati wal ardi, waxoon naa leen ko, newoon naa leen dans le royaume de Dieu, comme niñ koy waxee, c'est fini et c'est pas possible n'existe pas. Ci nguurug Yàlla, c'est fini ak c'est pas possible bokku ci. Yàlla xamul loolu. Mbokk mi, kon balaa ngay xam quwwatul ilahiyati, dooley rabbu samawaati wal ardi, nga nekk ci njàqare wala nga nekk ci mbir di ko toppatoo, di ko dox, ba ñu ne la benn bés ci des, nga ne c'est fini. Ba ñu ne la benn bés ci des, nga ne mbir ma dootul àndu. Yàlla ne la axankay, ci du waxuma la sax ci bés, waaye ci seconde yi gën a yéex ci bés bi, yi gën a néew ci bés bi nga desee, ci laa koy réglé man rabbu samawaati wal ardi. Kooku ci ngay xam qudratul ilahiyati yi, mooy kàttanu Yàlla ci dunduk doomu aadama. Kon mbokk mi, ñu bàyyi xel loolu te xam ni ñun ñëpp, kenn ku ci nekk Foo nekk Yàlla xam na ko. Soo ko ñaanee bu la koy jox it, ak foo mën a nekk ci àdduna, lu mu ruqi ruqi, lu mu sori sori, lu mu gudd gudd, Yàlla xam na fi nga nekk. Bu dee ci àll ba xam na ko, bu dee ca kaw ba xam na ko, bu dee ci taax yi xam na ko. Balaa ngay xam ne Yàlla ku nekk xam ne fi mu nekk, mu yónne woon malaaka muy jëli doomu aadama, te warul yendu, warul fanaan. Ñi ñëw fekk waaja dugg oto jëm Kawlax, waaja ki koy jël si, mbokk mi, dina ba max oto bi, oto bi daanu, mu jël kamu soxla yóbbu ko. Ña ca des seeni tànk damm, ñii seeni tànk, seeni loxo damm, ñii am gaañu gaañu, ñi ne am na accident bu am ci béréb sàngam, waaye daal benn nit rek moo ca gaañu, benn nit rek moo ca faatu. Yàlla ne déedéet, da ngeen xamul de, nit kooku laa soxla woon, te man mission Yàlla, sama mission du tardé. Gis nga mbokk mi, kenn waxul malaaka mi koy jël si ne ko mi ngi ci yoonu Kawlax, wala mi ngi ci yoonu Fuuta, wala mi ngi ci yoonu Casamance. Fu waay ji nekk xam na ko. Kon te bu ñëwee it, wa ala kulli xaal, la nit ñi di bari ci oto bi yëpp, kenn rek la ciy jël, mooy ko mu soxla. Ñu bàyyi ci xel loolu nag. Ishaaratun, tegtal la, ala anna Allah azza wa jalla, Yàlla subhaanahu wa taala, ñun ñëpp bu ñuy mayit xam na ku ci nekk foo nekk. Su la bëggee jox, xam na ni mu lay joxe. Amal yaqin rek, amal yaqin, amal certitude ci ne soo tàllalee sa loxo Yàlla, Yàlla du ko delloo, du ko neenal. Kon mbokk mi, ñu dellu si fas yéene leen indil ñeenti aaya yi nga xam ne ku ci sax, wa ala kulli xaal, doo ñàkk, te di nga xam ne doo ñàkk. Ko wóolu Yàlla, doyloo ko, jël sa bopp yëpp jox ko ko, yaakaaroo dara lu dul ay waxam, yaakaaroo dara lu dul li mu jaarale ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy alquranul karim. Yàlla du tas yaakaaru jullit. Ñu bàyyi ci xel mbokk mi, mbir maa ngi nii, muy bismillahi arrahmani arrahim, muy walaqad karramna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri walbaxr wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Moom lañ leen waxoon ne leen ku koy liggéey daal mën nga ko liggéey ci 777 bésu altine, mu nekk ci suratu Isra'i, verset 69 ba 70. Boo ca demee di nga ca fekk wala xad karramna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila, muy 777, 777. Bésu altine nga wérd ko, 777. Soo duggee ci bésu talaata bi, nga jël aaya ba ca tegu, muy bismillahi arrahmani arrahim, wa qul rabbi adxilni mudxala sidqin wa xarijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasira. Ba tey ci yaa ngi génn goo suratu Israa, muy 79 ba 80. Mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, nga jëfandikoo ko, maanaa nga wérlu ko bésu altine, bésu talaata. Moom it mbokk mi, yaa ngi koy wérdi ci nombre 666. Ñu bàyyi ci xel, 666 mooy 666. Su ko defee mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, soo demee ba àllarba, nga jël ñetteeli aaya bi, muy bisu àllarba, muy bismillahi arrahmaani arrahim, muy aaya bi nga xam ne mu nga ci suratu Naxli, verset 79 ba 80, muy bismillahi arrahmani arrahim, wallahu jaala lakum min buyutikum sakana wa jaala lakum min juludi al an'aami buyuta tastaxifuunaha yowma dhanikum wa yowma iqaamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha asaasan wa mataan ila xiin. Nga wedd ko 313, muy bisu àllarba. 313 mbokk mi, mooy 313, 313. Ñu bàyyi ci xel. Ñeenteeli bés bi muy alxames, nga jëlaat ñaare ñeenteeli aaya bi nga xam ne bi ba tey mi ngi ci sóoratu Naxli, muy 80 ba 81, muy bismillahi arrahmani arrahim, wallahu jaala lakum mimman xalaqa zilaala Wa jaala lakum min aljibaali aknaana wa jaala lakum sarabila taqikum alxarra wa sarabila taqikum ba'sakum kadalika yutimmu llah nicmatahu alaykum laallakum tuslimuun. Nga def ko 314, muy 614. Ñu bàyyi ci xel ci bésu alxames. Mbokk mi, jullit du ñaan mukk boromam diggante altine ak ni altine foore, talaata ak li mu ëmb ci secret, àllarba ak li ci Yàlla dëxëñ, alxames ak li ci Yàlla di séddale. Nga boole arbaata ayaamin, muy 4 fan, di tënku ci est, ouest, nord, sud, comme niñ koy waxee. Yàlla di ci tënk li mu ci tënk yépp. Mbokk mi, nga ñaan ci rabbu samawati wal ard te du la wuyu, nga diis ko sa bopp te du la tontu. Loolu jullit war du ko xalaat ci ki nga xam ne kii xam na qudratu hazihi al ayaati. Ñi nga xam ne ñi xam nañu kàttan gi nekk ci ñeenti ay yu am solo li xat, xam nañu it njëriñ yi ci nekk. Ala kulli xaal, dañu am yaqiin ala kulli xaal ci ne inchaa Allahu bu Yàlla rekk di def jàmm. Wa ala kulli xaal, jullit bu ci toroxloo ñaan ci boromam, ala kulli xaal Yàlla dina faj aajoom ci zaahir ak ci baatin. Ñaan dafay tënku ci ñaar. Ñaan dafay tënku ci li borom nit ki di riime, bokkul ak li Yàlla indil boppam, muy kàddoom di waxam, dafa bokkul dara ak li nit di defaral boppam di ci woo boromam. Kon mbokk mi, ñeenti ay yaa ngi noonu, muy la am solo lool, ñu bàyyi ci xel. Bu jëkk bi pour defaru la ci wàllu wér-gu-yaram. Ñaareel bi moom lañ leen baamtuwaatal léegi pour wàllu ubbeeku, wàllu am-am, ñu bàyyi ci xel, muy la am solo. Su ko defee ñu doore duggaat nag fi ñu toll woon, comme niñ koy defee alxames bu nekk ci waxtu wi. Mbokk yi, di fas yéene ànd ak seen xarit, sunu xarit, seen kóllëre, sunu kóllëre, seen soppe, sunu soppe, muy Yaasiin wal quraanul hakim, innaka la min al mursalina ala siratin mustaqim. Gis nga mbokk mi, gis nga sayyiduna Muhammad, li ko Yàlla defal defalu ko kenn, li ko Yàlla jox joxu ko kenn. Ku mel ni moom dootu fi amati ba ilaa yawmi ddin. Mislu haada annabiyi alkarimi, mislu sayyidina Muhammad, laa yura ya axi, laa yura walan yura qat illa an tantahi alxayaat. Ku mel ni rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dootu fi amati ba ilaa yawmi ddin. Kon bu ñu indilee lu mel ni kitaab Allah, muy téere Yàlla bu sell bi, nga xam ne Yàlla bokk ko kenn ci waxin, Yàlla xaajalew ko kenn ci ay waxin. Yàlla mooy tënkal boppam, mooy waxal boppam, mooy woo Jibril ne ko demal nga jottilil ma. Kon laa tabdila li kalimatillah, baatu Yàlla du soppeeku ba ilaa yawmi diin. Kon lii nga xam ni mooy suñu yóbbal, mooy suñu leer, mooy suñu wéeruwaay, mooy suñu yaakaar ci àdduna ak àllaaxira, muy alquranul karim. Ci la ñuy jëriñu fii, di ci jëriñu fa ñu jëm. Kon mbir maa ngoog, mbokk mi, Yàlla mën nañoo dimbali nag ñi génn ci fitna, génn ci jafe-jafe, génn ci tolof-tolof, génn it ci xat-xat, ci barkey alquranul karim, ci leeru alquranul karim. Ñun ñëpp ñu sukkandiku ci, incha Allah, doyloo ko, topp ko, yaakaar ko, delloo sunuy bopp ak sunuy loxo borom asamaan ak suuf, mu fajal ñu yitte yëpp. Benn bi nga xam ne bi moom la ñuy baamtu tuuti balaa ñuy ñëw ci wamtaazu al yawma ayyuha al mujrimoon, alam ahadi ilaykum ya bani aadam allaa taabudu shaytaan innahu lakum aduwwun mubin. Dafa am mbokk mi fu wooteel di laaj Ñu bëgg ñu baamtuwaatal ko lu am solo, lu ko yitteel lool, muy liñ fi waxoon ci suratul An'am, verset 82 ba 86, muy bismillahi arrahmani arrahim. Wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahimu ala qawmihi narfau darajat man nasha inna rabbaka xakimun alim. Wa wahabna lahu Isxaaqa wa Yaqub wa kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qablu wa min dhurriyatihi Daawuda wa Suleyman wa Ayub wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi almuhsinin wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyasa kullun min alsalihin wa Ismail wa Yasa wa Yunusa wa Lutan wa kullan faddalna ala alalamin. Gis nga aaya bi, mbokk mi, suñ ko toppee, Yàlla ci mbaaxam, ci xereñam, mu ngi ñu ci tënkal 18 yonent. 18 yonent Yàlla tudd na leen fii, ñoo xam ne ñi ñu ñuy xam la, ñu ñuy ràññeet la lañu ci mission Yàlla yi ñu dox yëpp. Kenn ku ci nekk am cër ci boromam, muy 18 yonent yoo xam ne mi ngi tënku ci aaya bi. Loolu nag li muy tegtale, mbokk mi, mooy am na lu mu wundu, am na lu mu ëmb, am na lu nekk ci biir loo xam ne lii, incha Allah, suñ ko gëstoo topp ko, njëriñ feeñ, buntu feeñ. Kon mbokk mi, ñu bàyyi ko xel, muy lu am solo. Damay faratal di wax ne nag nit su génnee àll, nekk bitim réew, sonn lool, bëgg Yàlla xettali ko, nekk bitim réew, nekk magum boppam, nekk bitim réew, amoo, gisoo baay, gisoo yaay, gisoo bàjjen, gisoo tànt, gisoo mag, yaay sa magum bopp, yaay sa kilifaay bopp, yaay sa baay bopp, yaay sa yaay bopp, yaay sa nijaay bopp, ndax yaay gindi sa bopp, yaay yedd sa bopp, yaay teg sa bopp ci siraatal mustaqim. Lii nag su la dalee, mbokk mi, nga bëgg Yàlla nekk sa wéeruwaay, nekk sa jàppalekaay, doo sonn, doo jaaxle, doo dëng, doo bàyyi siraatal mustaqim. Te loo sumb Yàlla jàppale la ci, loo dugg Yàlla teg ci loxo, foo nekk Yàlla aar la, seytaane du am ci yow yoon, ak leneen ak leneen ak leneen. Kon mbokk mi, mu ngi noonu, ñu topp ko. Kon muy lu am solo ci bunt boobu nga xam ne bunt bu am solo la ci dunduk doomu aadama. Waaye sopp nañu nag ku koy liggéey, ku ci ñaan sa borom, lu mu gàtt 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 gàtt, na nga ko def ci 7 fan, muy une semaine yu mat sëkk yoo xam ne du ëpp du manqué. Saa yoo xëyee nga wérdu ko ci nombre 66, muy 66, muy wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmihi narfau darajaat man nasha inna rabbaka xakimun alim. Gis nga aaya la boo xam ne bi, mbokk mi, soo yore say bagage sax, jiitale ko ko, dénk ko ko sa bagage, bul ko lijjanteeti, incha Allah du réer. Ak foo ko mën a bàyyi, ak foo ko mën a teg, lu mu yàgg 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 yàgg, bagage yooyu ak fu mu mën a jaar, moo xam aéroport la, moo xam fu mu mën a nekk, sa bagage du ma sa réer, incha Allahu. Foo nekk it di nga gis waa ju baax yëkkati bagage yi, yenu ko, ñëw bu fi nga toog, indil la ko, te doo ci jaaxle, sa bopp du ci tëju. Gis nga lii yëpp day wane ne ndekete, ndeysaan, wa fil qur'ani maa huwa shifaun linnaasi wa rahma. Ndekete li ñuy wër yëpp, mbokk mi, mi ngi ci Alquranul Karim. Su dee xam-xam mi ngi ci, su dee alal mi ngi ci, su dee leer mi ngi ci, su dee wér mi ngi ci, su dee it bëgg a faj suñuy aajo mi ngi ci biir. Kon nañu fas yéene ànd ak Alquranul Karim, Yàlla fajal ñu suñuy aajo ci zahir ak ci baatin. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, muy wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmihi narfau darajata man nasha inna rabbaka xakimun alim. Nga topp ko wahabna lahu Isxaaqa wa Yaqub, topp ko ba fu muy jeexe.
Kon muy lu am solo, wéttal la ci doomu aadama. Boo ko wéttali ko doo wéet. Soo ko jëlee mu nekk sa redressukaay, mu redressé la ba doo dëng. Soo ko jëlee ànd ak moom foo dugg, loo yootu mu indil la ko, loo sàkku mu yombalal la ko, loo jublu mu teg ci loxoom, loo yaakaar du la ko tasal, dina la ko indil ba ci say loxo. Kon mbokk mi, wa tilka xujjatunaa ngoog, aka am solo, aka bari njëriñ ci dunduk doomu aadama. Waaye dinañ ci ñëw incha Allah, ndax mbokk mi woote woon na ne buñ ñëwee lu mu yàq, lu ñu yàkkamti yàkkamti, loxo lu mu xat xat xat, nañ ko baamtul. Wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahimu ala qawmihi narfau darajata man nasha inna rabbaka xakimun alim, ba fa mu jeexee. Dinañ ci ñëwaat incha Allahu. Su ko defee ñu door a ànd ak yéen ci fi ñu toll woon léegi. Gis nga, dañ leen waxoon ne leen mbokk mi ci suratu Yasin: wamtaazu alyawma ayyuha almujrimun alam ahadi ilaykum ya bani adam an la taabudu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an ubuduni hadha siratun mustaqim. Gis nga mbokk mi, ku bañ seytaane song la, ku bañ seytaane am ci yow yoon, ku bañ seytaane man la, ku bañ seytaane ëpp lu doole, ku bañ seytaane du la songee du la daaneel, ku bëgg daal fi nga bëgg nga bëgg fa àgg te seytaane du la ko yàqal ci benn yoon, du ci guddi du ci bëccëg. Yoon woo sumb Yàlla teg ci loxo. Loo bëgg ci xeetu jaamu Yàlla wala xeetu wéetal Yàlla wala xeetu def lu baax, seytaane du la man ba doo ko def, ak yeneen yi ciy tegu ak yeneen yi ciy tegu. Ñi nga xam ne ñi seytaane day dugg ci seen biir xol di ko jax-jaxal ba tax na duñu xalaat lu dul lu ñaaw. Ñi nga xam ne ñi fu ñu toog seen xol lu ñaaw rek ak moom lañ ciy xalaat moo ciy ne. Ñi bëgg mu deñ te mënuñu fexe ba mu deñ ci seeni xol, ñi di ko xalaat guddeeg bëccëg mu metti lool. Am na loo xam ne lii bari aana lu loo xam ne lii du doon ci tayeefu doomu aadama bi. Xanaa kay seytaane mooy man borom rek, wala kulli xaal ba loolu mën a nekk. Waaye soo jàppee ci lii ñuy bëgg a wax, mbokk mi, nga di ko jëfandikoo diggante minuit 1 heure ci 607 607, ñu baamtu ko, muy wamtaazu al yawma ayyuhal mujrimun alam ahadi ilaykum ya bani adam an laa taabudu shaytaan innahu lakum aduwwun mubin wa an abuduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibilan kasira afala takunu taaqiluun. Mbokk mi, muy lu am solo loo xam ne soo ko toppee jàpp ci, moo lay taxawal ci bunt bi nga xam ne bii fa la seytaane mën a jaare ba dugg ci yow. Benn bunt rek la seytaane soxla ci nit ñi, bàyyi ko xel, du buntu kër, du bunt dara, ndax loolu yomb na ko. Benn bunt rek la seytaane soxla ci nit ñi, bàyyi ko xel bu baax mbokk yi, muy xol bi Yàlla def ci biir doomu aadama. Yàlla wutal ko bunt boo xam ne bii mbokk mi benn rek la, muy bunt bi nga xam ne lu ñëw ci lay jaar, bu dee lu baax bu dee lu bon ci lay jaar, mën a dugg ci biir xolu doomu aadama. Seytaane nag da koy njëkkanteeg yu baax yi, ndax bëggul dara lu baax nekk fa. Bu sañoon ay mbir boppam rek moom seytaane mooy nekk ci xolu nit. Lu mu ci bëgg am ko, fu mu la bëgg xëcc xëcc la fa, fu mu la bëgg yóbbu yóbbu la fa, te doo ko sañ a gàntu, doo ko sañ a bañ. Mbokk mi, seytaane moom ak dooleem ju bari jooju, lenn rek moo ko mën a dimbali ba bu ubbee bunt bi du mën a dugg. Xanaa kay day taxaw ci bunt bi mbaa mu sori la. Muy wamtaazu al yawma ayyuhal mujrimun alam ahadi ilaykum ya bani aadama an laa taabudu sheytaan innahu lakum aduwwun mubin wa an abuduni hadha siratun mustaqim. Gis nga ku ko saxoo daal mbokk mi, seytaane bu ñëwee ba ubbi bunt bi nga xam ne moo nekk si biir xol, fekk fa wamtaazu al yawma ayyuhal mujrimun, mu toog di baamtu, di ko baamtu ak leer ga mu àndal di ko baamtu, nga gis mu tëjaat bunt bi ne fii de li may seet du fii la nekk, fii moom sama doole néew na fii, daldi la daw. Sa xel di dellusiwaat, sa xol di gën di rafetaat, ngay gën di dal ba Mbokk mi, jullit yi nga nekk sax ak am di jàmm yi, ñi commencé di gis ni mbokk mi kat mi ngi soppeeku ci jikko, mi ngi soppeeku ci waxin, mi ngi soppeeku ci toogin. Soppeeku bi nag amaana duñu xam lu ko waral lu dul ki nga xam ne ki moo saxoo wamtaazu al yawma ayyuhal mujrimoon. Ndax alquran seytaane buggul di ko dégg, bugg ko gis, fu mu nekk bugg fa nekk. Fi mu bëgg daal mooy foo xam ne fii alxuraan amu fa, dënn boo xam ne bii leeruk alxuraan amu fa, dënn boo xam ne bii dara nekku fa, mu am fa pexe boppam, daal di fay installé, di la def looloo bëggul, di la ko wax loo ngay dox ci ay waawam suba ak ngoon te doo ko sañ a bañ. Su ko defee ñi xamul lu nekk ñu wax la ko, moom de nangam, moom de nangam, te amaana seytaane ko ëpp doole, man ko ba mënul maîtriser boppam ci li muy def. Da ngay gis ñoo xam ne ñii da nga leen di aaye loo xam ne lii bu subaa it dañ cey delluwaat. Mu mel ni booy seetlu mbir mi da ngay xam ne am na lu koy manipuler lu ko ëpp doole te mënu ko wax. Loolu nag du loxo moo koy dindi, ndax loxo mënu ko teg, mënu ko téye, bët lott na ci gis ko, boo ko làmbatoo doo ko daj. Kon mbokk mi, ginnaaw buñ ko xoolee duñ ko gis, buñ ko làmbatoo duñ ko daj, bu ñu tegee suñu loxo duñu daj dara. Li ci mën dara tey pexe mi rek, mbokk mi, ñu delluwaat ci muy wamtaazu al yawma ayyuhal mujrimoon alam ahad ilaykum ya bani aadama ala taabudu shaytaan innahu lakum aduwwun mubin wa na'buduni hadha siratun mustaqim. Muy la am solo lool ci nombre 607. Ñu bàyyi ci xel mbir mango seytaane. Wa ala kulli xaal, bëggul alquranul karim ci jëmmu nit, bëggul alquranul karim ci jëmmu nit, waaye it bëggul leeruk alquran ci biir xolu nit. Ñu bàyyi ci xel, moo tax ñuy sopp jullit nay baril di jàng alquranul karim, jullit nay baril di def zikrullahi, ndax ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Ci zikrullahi ci la xel yi di dale. Mbokk yi, suñ fi bàyyee alquranul karim, bàyyi fi zikrullah, bàyyi fi nawaafili layliyati, bàyyi fi jàng alquran, bàyyi fi naafila, bàyyi fi zikrullah, ana fu ñu jëm mbokk yi? Ay bu ñu bàyyee loolu, ana fu ñu jëm? Ana fu ñuy teg sunu tànk? Kon mbokk yi, nañ delloo siwaat sunuy xel te xam ne li ñuy wut ak li ñu bëgg fii ak fa ñu jëm, dara yoru ko lu dul kitaaballahi, muy téere Yàlla bi, wa huwa kanzul muminin, mooy trésor jullit ñi. Nañ ci bàyyi xel, muy la am solo lool, muy yóbbal boo xam ne bi ala kulli xaal dafay am solo. Balaa ñuy ñëw nag ci li ci tegu, muy beneen aaya bi nga xam ne ginnaaw wala xad adalla minkum jibilan kasira afala takunu taaqiluun, ñi ñëw ci ab ci kanam tuuti ci haadihi jahannamu allati kuntum tuadun aslawha alyawma bima kuntum takfuruun alyawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, incha allahu léegi léegi ñu fas yéene ànd ak seen suñu journaliste mi ngi Marème Ndiaye, mu indil leen xabaar yi léegi, bref yi. Bu ci paree ñu àndaat ak yéen nag, fas yéene dugg ak yéen ci seen xarit, sunu xarit, seen soppe, sunu soppe, di àgg ak yéen nag ba fa Yaasin jeexee. Ñaan nañ ko Yàlla, incha allahu dinañ leen ko toppal moom Yaasin wal Quraanul Hakim, commencé ko fañ ko commencé woon ci commencement ba, fas yéene ko àggale incha allah ba fa mu jeexee. Bu ñu paree nag mbokk yi, ñu door li dugg ci xéewal yi nga xam ne yi moo nekk ci biir alquran. Waaye mbokk mi ñaanoon ne xam soona xaaf dafa bëggoon ñu wax ko ci yan aaya la nekk, ci aaya ci ban saar la nekk, dinañ ci ñëw bu ñu dellu siwaatee incha allah ci deuxième partie bi. Fas yéene ubbi téléphone yi ànd ak yéen. Nañ ñëw ci xam suna xaaf bi mbokk mi li laaj, fàtte wuñ ko. Mbokk mi it laajoon ismu jalaal, bëgg ñu indi ci ay leeral, dinañ ci ñëw. Tey nag dañu am waa joo xam ne ñi daf ñu am laaj bu mu ñu laaj Ci wa rafaanaahu makaanan aliyan ak yeneen yi ci tegu yooyu yëpp, incha Allahu dinañ ci ñëw ci kanam tuuti. Bu ñu bàyyeeg sunu xarit, sunu collègue mi ngi Maram Ndiaye, mu ñëw ak ñun ci brève yi, incha Allah. Bu ñu paree, ñu dellusiwaat ànd ak yéen, ubbi téléphone yi, fas yéene ànd ak yéen ci seen xarit, sunu xarit, seen soppe, sunu soppe ba
Dakar.
94.0.
Thiès.
102.5.
Kaolack.
93.9.
Ziguinchor.
92.0.
Mbacké.
98.4.
Matam.
95.0.
Sur Internet.
www.
Futurmedia au pluriel.
.net et sur Wallspace.
Canal 430.
RFM.
RFM.
La radio.
La radio.
Qui vous suit partout.
Merci de rester fidèle au programme de la radio Futur Média, la radio de toute l'actualité. Il est minuit, le bulletin à la présentation Migui Maram Ndiaye, à la partie technique Assane Diouf. Bienvenue. Les 171 Sénégalais rapatriés de la Libye sont arrivés à l'aéroport Léopold Sédar Senghor de Dakar hier dans l'après-midi. Une bonne partie était en prison sans motif d'après ses compatriotes. À leur arrivée, le directeur des Sénégalais de l'extérieur a annoncé le rapatriement pour bientôt de 180 autres compatriotes. Zomaron était sur place.
Le visage amaigri, plutôt affaibli par 2 mois de prison, El Hadj Ali Savané retrouve son pays après avoir vécu le pire de son existence en Libye.
C'est dur, pour dire vrai, c'est dur. Parce que si une fois tu es dans des prisons, là où on ne te donne pas du manger, tu manges une seule fois dans la journée. Tu te couches à 19h. À chaque instant, il vient, il te frappe. Il vient, il te parle pour te demander de l'argent. Ils te font du mal. À chaque instant, ils te torturent. Il ne faut pas tout expliquer là-bas, c'est dur, extrêmement dur. On te tabasse à chaque moment, à chaque instant, on te fait du mal. Tu dors avec les moustiques qui te piquent, tu tombes malade, tu n'as personne pour te guérir. Tu vois, non? Les conditions ne sont pas réunies. Si on t'attrape, il y a plusieurs camps. Le camp des bandits, s'ils t'attrapent, ils s'appellent les Asma Boys. S'ils t'attrapent, ils vont appeler ta famille pour qu'ils puissent faire entrer de l'argent.
Il fait partie des 171 Sénégalais rapatriés de la Libye. Une bonne partie était des otages. 500 000 francs CFA, c'est le prix que Moro Dramé a payé pour sa liberté.
C'est trop dur pour moi parce que le jour qu'on m'a pris dans ma chambre, j'ai presque à peu près 5 000 dinars. Ça fait demi-million presque.
L'enfer libyen derrière eux, ces rapatriés espèrent retrouver une autre vie au Sénégal. Le directeur général des Sénégalais de l'extérieur, Sori Kaba, annonce des projets pour leur réinsertion sociale.
Comme tous les rapatriés, de manière volontaire, avec tous les organismes de l'État sénégalais, on met un dispositif de réintégration économique et sociale pour leur offrir de la perspective. Parce que si nous ne prenons garde, ils vont encore reprendre la route migratoire. Donc il faudrait qu'on arrête ce processus-là en offrant de la perspective à ces différents jeunes que vous avez vus revenir aujourd'hui. Ben, la perspective, c'est d'abord un bilan de compétences qu'on devrait procéder avec eux.
La vague de rapatriement se poursuit. Après les 171 déjà arrivés, 180 autres sont attendus le 6 juin.
Au quotidien national Le Soleil, le torchon brûlant, le directeur et la section Synpics, les travailleurs dénoncent l'insécurité, les problèmes dans la distribution et le manque d'ouverture, ce que demande l'intéressé qui parle de conditions de travail excellentes. Plus de détails avec Ousmane Gueye.
Pour la section Synpics du Soleil, il n'y a aucun doute, le directeur général ne veut pas négocier sur les problèmes soulevés par les travailleurs. Maguette Ndong est le secrétaire général de la section Synpics du quotidien national.
Le premier point, par exemple, c'est par rapport à la distribution du journal qui pose un véritable problème. Parce que vous ne pouvez pas aller dans certaines régions pour avoir le soleil. En mars dernier, il y a eu un vol spectaculaire qui s'est passé ici. Tout le monde est étonné, on ne sait pas encore jusqu'à présent qui a commis ce vol-là.
Cheikh Thiam apporte ses précisions.
Quand on a constaté le vol de 7 400 000, on a audité, j'ai saisi la DIC par une plainte en bonne et due forme contre X. Les auditions ont commencé. La DIC a même fait une descente sur le site pour constater, voilà, sur le lieu. Maintenant, c'est le temps de l'enquête. Maintenant, pour ce qui est de la distribution du Soleil, je veux simplement dire que la distribution, tout le monde en souffre. Aujourd'hui, nous sommes en train de réfléchir pour trouver une stratégie efficiente de distribution du journal.
Le directeur général du quotidien dit ne pas comprendre la frustration de ses travailleurs.
Ma porte est ouverte pour discuter. Et je rappelle que le Soleil, tout le monde sait que la presse sénégalaise traverse des crises Profonde. Mais aujourd'hui, le Soleil, les agents peuvent s'enorgueillir d'être dans une des entreprises où les agents sont les mieux traités. Au Soleil, depuis 2 ans, les salaires ont été augmentés de 40%. Mieux, depuis 2 ans, les travailleurs perçoivent une prime exceptionnelle de 200 millions.
Cheikh Thiam annonce par ailleurs que la direction est en train de dérouler un programme d'investissement de 500 millions CFA. L'idée à la clé, c'est de créer des unités de fabrication de livres et de magazines pour in fine mettre les travailleurs à l'aise.
Merci beaucoup, Ousmane Gueye. La SAR rassure sur la fuite de son pipeline à Thiaroye. C'est suite à des travaux de vérification qu'elle a été décelée, mais la situation est totalement contrôlée avec les mesures de sécurité prises selon Ousseynou Ndiaye, le chef du département communication de la SAR, au téléphone avec Makumba Bey.
On a été informé ce matin de l'existence d'une fuite d'hydrocarbures au niveau du quartier Thiaroye. Et ce qu'on en a fait automatiquement, c'est que nos équipes se sont déployées sur place avec toutes les dispositions sécuritaires et techniques pour colmater cette fuite. Il se trouve qu'on est en train de travailler sur notre réseau de pipeline que nous entretenons tous les 10 ans. Ça, c'est une directive de la direction des établissements classés qui nous recommande de remplacer notre réseau tous les 10 ans. Donc, au moment de pomper les produits pour éprouver nos installations, cela nous permet de détecter les éventuelles fuites. C'est ce qui s'est passé ce matin. On était en train de pomper des produits et on a découvert cette fuite-là que nous avons très vite pris en charge. Donc là, je peux vous rassurer que toutes les dispositions sécuritaires et techniques sont en train d'être prises toutes les dispositions techniques et sécuritaires sont prises pour que le colmatage se fasse le plus rapidement possible, mais pour que les populations puissent vaquer tranquillement à leurs occupations sans s'inquiéter. Et je peux vous assurer que la situation est sous contrôle et qu'il n'y a aucun danger qui peut provenir de cette fuite qui est quand même une fuite très minime.
Ousseynou Ndiaye, le responsable de la communication de la SAR, sur la fuite de son pipeline à Thiaroye. La politique dans ce bulletin de minuit. Les investitures faites en catimini commencent à révéler leurs secrets. À Kaolack, des membres de la coalition Benno Bokk Yakaar n'y trouvent pas leur compte. C'est pourquoi ils ont manifesté hier dans les locaux de la mairie de Kaolack. Ces membres de la coalition au pouvoir font dans la menace. Ils n'excluent pas de voter contre la liste de Benno. Écoutons leur porte-parole Yigo Sène au micro d'Ibrahima Diamé.
Alors nous avons jugé nécessaire, la jeunesse de Kaolack, avec toutes les sensibilités confondues, de nous réunir aujourd'hui pour discuter par rapport aux éventualités qu'on a entendues sur les potentiels candidats départementaux. Et nous sommes convaincus que par rapport à ces personnes qui sont pressenties pour diriger la liste départementale de Kaolack, la coalition Benno Bokk Yakaar tourne directement vers la défaite. Parce que nous, les jeunes qui battons campagne, nous, les jeunes qui faisons les caravanes, nous sommes prêts à ne pas battre campagne. Nous sommes prêts si les jeunes ne sont pas investis sur la liste nationale. Et nous sommes déterminés pour mener des combats contre le parti, contre la coalition Benno Bokk Yakaar, si les jeunes ne sont pas pris en considération. On ne peut pas continuer éternellement à se battre pour un parti qui n'a aucune considération pour les jeunes. Ça, c'est fini. Nous avons dit que c'est terminé. Il va falloir que le président prenne ses mesures, prenne des positions très claires pour la jeunesse de Kaolack. S'il faut créer des marches, nous allons le faire. S'il faut nous battre, nous allons le faire. S'il faut voter non, voter, boycotter, voter, faire des votes sanctions, nous sommes prêts à le faire. Mais nous n'allons plus accepter que les jeunes soient laissés en rade. Ça, c'est terminé.
Même scénario dans la banlieue dakaroise. Cette fois-ci, ce sont des membres de Bës du Ñakk qui montent au créneau. Selon eux, leur parti a été lésé par la coalition Manko Taxawu Sénégal. Ils donnent au leader un délai de 72 heures pour apporter les corrections nécessaires. Eux aussi n'excluent pas de sanctionner la liste. Écoutons à ce propos Biralo, il est au micro de Salif Sow.
La coordination départementale de Bës du Ñakk Pikine, regroupant les 16 responsables issus des 16 communes, s'est réunie ce jeudi 1er juin 2017 aux fins d'analyser la situation des investitures de Manko Taxawu Sénégal aux élections législatives du 30 juillet 2017. La coordination, après discussion, a constaté la faible représentativité des candidats de Bës du Ñakk dans les listes départementales et nationales de Manko Taxawu Sénégal. Considérant le poids électoral de Bës du Ñakk, classé deuxième derrière la coalition Benno Bokk Yakaar lors des élections législatives de 2012 à Pikine, la coordination dénonce et condamne sans réserve le comportement clanique et égoïste des membres de la commission d'investiture de Manko Taxawu Sénégal. Par conséquent, nous exigeons à la commission de procéder à la correction des impairs Dans les heures qui suivent pour rétablir immédiatement Bessou Niakh dans sa dignité et dans ses droits. Deux candidats titulaires dans la liste départementale de Pikine et au moins trois candidats titulaires sur les 10 premiers de la liste nationale. Pour conclure, la coordination décide de sanctionner la liste de la coalition Manko Taxawu Sénégal si toutefois ces injustices réparées dans les plus brefs délais.
Reparlons de cette bisbille entre le coordonnateur départemental de l'APR à Rufisque, Oumar Gueye, et le maire de Bambilor, Ndiagne Diop. Après l'emprisonnement de son garde du corps, le maire de Bambilor, pas du tout content de l'attitude d'Oumar Gueye. Ce dernier invite les uns et les autres à la sérénité et appelle à la mobilisation. Les détails avec notre correspondant à Rufisque, Isidore Alexandre Sène.
Vraisemblablement, le maire de Bambilor ne digère pas les excroissances du meeting du 6 avril dernier. Ndiagne Diop a du mal à comprendre l'attitude de son mentor et coordonnateur départemental de l'APR, dit-il.
Là où nous devons nous réunir, nous rassembler pour faire bloc autour de notre grand parti, autour de notre président, je pense que créer ces dissidents n'a pas sa raison d'être.
Êtes-vous prêt à dialoguer aujourd'hui avec le ministre Oumar Gueye?
Mais on n'a pas rompu. C'est mon coordonnateur, c'est le coordonnateur de mon parti. Si nous avons une réunion politique dans son bureau, je serai le premier à y aller et dire ce que je pense par rapport à la bonne marche du parti. C'est qu'il a fait des choses et je me demande qu'est-ce qui l'a poussé à le faire.
Autre responsable qui a marqué ses inquiétudes à l'endroit du maire de Sangalkam et non moins ministre de la Pêche et de l'économie maritime, Demba Diallo, au Conseil des collectivités territoriales. Un des premiers militants du parti de Macky Sall à Rufisque.
Si moi, Demba Diallo, mandataire de Macky 2012 lors des élections présidentielles de la même année, étant Baye Fall du président Macky Sall, je suis complètement écarté. Je me demande pour qui travaille le ministre Omar Gueye qui dit coordonnateur départemental.
Pendant ce temps, Oumar Gueye rencontrait les sages de sa zone pour échanger avec eux sur les réalisations du chef de l'État à travers le PSE. Voici l'appel du coordonnateur départemental de l'APR.
Rappeler à tout le monde la nécessité que nous soyons soudés ensemble comme un seul homme pour aller vers les échéances qui viennent et donner une majorité écrasante à la coalition Benno Bokk Yakaar et donner une majorité écrasante au président Macky Sall à l'Assemblée nationale.
À quelques semaines de l'ouverture de la campagne pour les législatives, le parti du chef de l'État est miné par des querelles intestines qui risquent de coûter un lourd tribut à la mouvance présidentielle à Rufisque. Isidore Alexandre Sène, Rufisque, RFM.
Merci beaucoup Isidore Alexandre Sène. Votre élément met un terme à ce bulletin d'information. Bulletin présenté par Migui Maram Ndiaye, mis en onde par Assane Diouf. Merci de votre fidélité. Dans un instant, la suite de votre émission Les Vertus du Coran. Excellente écoute à toutes et à tous.
RFM, bienvenue chez vous.
Koor gi RFM, incha Allah, ni nu ko baaxoo ci ndimbalu Borom bi, fas yéene ànd ak yéen. Tisbaar la ñuy tàmbali ak Mélodie divine, naka aw turam soxna Ami Ndaw fas yéene baaxee leen 14h ba 15h jàng yu neex yu leen di yeetal, ndax ku añul mën a dallu. 15h bu jotee di 3 waxtu ci ngoon, Oustaz Taïb Socé teew ak tafsirul Quran. Taïb Socé ci direct ga, Taïb ci piri mu neex ma. 5 waxtu ci ngoon ñu noppi xibaaru wolof yi, Oustaz Mor Thiam jël ak njàngalem koor daara ji ak Oustaz Mor Thiam. Ngeen cee jàngi lu bari ci seen diine. Oustaz Mor Thiam ak pédagogie bu wér di leen gunge ci bépp tegtal bu ngeen soxla ñeel seen diine. Du ci yem, Oustaz Mor 6 waxtu bu tegalee 30 minute ci ngoon ba 8 waxtu mu teewaat ak ndogoog RFM ngir gunge leen jëm ci ndogu mi. 8 waxtu ba 9 waxtu ci ngoon, kàddu mag ña, Alaaji Njaga Sekk ngeen ci àndal ci ponk mi jëm ci mag ñi. Xaaj Njaga du ca yem, altine ba ajjuma 9 waxtu bu tegalee 30 minute ci guddi gi ba 10 waxtu. Naka noonu xaaj ñaareel bi 10 waxtu yi tegal 30 minute ba 13 waxtu ba 11 heures ci guddi gi dina ca dalali gan ak ganu koor. Lu neex du doy la wolof wax. Kon ajjuma 11 heures ci guddi ba 1 heure du matin, koor gi Adja Mati ak joyu xol day xajal Oustaz Mor Thiam, Xaaj Njaga Sekk, Taïb Socé ci débat bu mag pencum koor gun fi fas yéene taxawal ci RFM. Ku la jox xëdd nag nga mën a yaakaar ndogu ci moom. Moo waral naka at mu ne daan dalal ci njeextalu ay bés di week-end yi, samedi ak dimanche, 6 waxtu bu tegalee 30 minute ci ngoon ba 8 waxtu, Adja Fat Bintu Diop yaa Ouzaza, macha Allah, ci tey gi dina dellu siwaat ñaaxati ay moromi jigéenam. Mbokk yi, naka noonu Oustaz Mam As Mbay ak saafaray alxuraanul karim mooy gan gi ren ci programme kooru RFM. Oustaz Mam As Mbay ak yéen samedi ak dimanche ju ne 9 waxtu bu tegalee 30 minute ci guddi gi ba 10 waxtu, naka noonu 10 waxtu yi tegal 30 minute ba 11 heures ci guddi muy teew ci antenne bi. Fekkoon na Oustaz Abdou Karim Ba di ànd ak yéen it ci alxamis ji ci ngëneeli alxuraanul karim ak RFM. Koor du sedd naam, waaye koor gu ànd ak i ngëneel.
Écoute sur RFM.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام.
Vous êtes sur RFM, sur RFM, sur RFM, Radio Futurs Médias.
Mbokk yi, incha Allah ñu fas yéene àndaat ak yéen kal aadati fi kulli yawmil xamis, fas yéene ànd ak yéen ci seen waxtaan biñ leen di defal fi kulli yawmil xamis, ci alxamis bu nekk ci waxtu wi, incha Allah. Fas yéene ànd ak askan wi, ñu ñaan Yàlla lépp luñ fi indi ci xéewal ak yiw, Yàlla tuur ko ci askan wi mu baawaan, ñëpp jëriñu ci. Mbokk mi, mbir mangoog muy seen xarit, sunu xarit, seen soppe, sunu soppe, muy Yaasin wal Quraanul Hakim. Ñi fas yéene toppal leen ko comme niñ koy defee ci alxames bu nekk ba basaar bay jeex, incha Allah, ba ñuy dugg ca ya ca tegu, incha Allah, benn bu ci nekk ñu indil leen ci ay leeral. Mbokk mi, mbir mangoog ñu bàyyi ci xel, muy laam solo, ñu fas yéene topp wamtaazu al yawma ayyuhal mujrimuun. Alam ahad ilaykum ya bani aadam allaa taabudu sheytaan innahu lakum aduwwun mubin wa an abuduni hada siraatun mustaqim. Gis nga mbir mangoog muy laam solo lool, ndax jullit dafa war a xam ni alquranul karim mooy téeréem, mooy léppam, mooy gindikuwaayam, mooy wéeruwaayam, mooy royuwaayam. Kon mbokk mi, jullit bu jaaxlee daw seeti moromam jullitam, jullit moromam jullit boobu lay jàpp ci loxoom, ñoom ñaar ñu ànd, ku ci nekk ak sa jaaxle, ñi daw dem seeti alquranul karim. Alquranul karim bu ñu ñëwee diis ko bopp seeni bopp, ne ko: "Ah, ñun dey maag sama mbokk mi dañoo nekk ci ay xat-xat, nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay tolof-tolof, te yow rek lañ ci yaakaar." Su ko defee alquranul karim won leen bunt yi nga xam ne yi ci la ñuy jaar ba Yàlla faj seen aajo. Mbokk mi, dañuy war a xam ne it wa ala kulli xaal aajo bu amul solution ci àdduna amul, ndax xanaa kay àggugoo ca wala xamagoo ko wala Yàlla wanagula ko, waaye aajo bu nekk ci aajo yi solution am na, te boo ko toppee ci alquranul karim di nga gis solution bi. Kon mbokk mi, mbir màngoog, haa huwa kitaabullah, téere Yàlla bu màgg bu sell baa ngi noonu, wa huwa alquranul karim wa huwa kanzul muminin. Kooku mooy trésor jullit ñi, wax nañ ko. Trésor nag boo ko amee ñàkkoo dara. Mbokk mi, ku am trésor daal ñàkkoo dara. Nañu dellu si xale yi, seen yar alxuraan ko yor, xale yi seen njub alxuraan ko yor, mag ñi seen wér alxuraan ko yor, mag ñi seen dencuk njaboot ba kenn du jaaxle alxuraan ko yor. Ñi baamtuwaat ko mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Yaru gone yi ci kër yi alxuraan ko yor, jubbanti bi ci kër yi alxuraan ko yor, xale ba ñu jub ba ñu dëng jub nekk ci siraatul mustaqim alxuraan ko yor, xale jàng xel mu ubbeeku Yàlla defal ko ndam ci la muy wut alxuraan ko yor. Waaye it mag mu bëgg wér, bëgg génn ci xat-xati wéradi, alxuraan ko yor. Kilifa gu toog yor kër yor njaboot, bëggoo ñu xiif, bëggoo ñu mar, bëggoo ñu nekk ci ay xat-xat, alxuraan ko yor. Kon mbokk mi, lu waaye di lijjanti lu ne na xam ne solution bi alxuraan ko yor. Ku bëgg a tukki alxuraan ko yor, ku bëgg am ndam ci dara alxuraan ko yor, kuy jaay bëgg Yàlla def ci barke alxuraan ko yor, ku bëgg a dem béréb mu të yi alxuraan ko yor, ku am wéradi it bëgg a wér alxuraan ko yor, waaye ku yor njaboot mu dëng nga bëgg Yàlla tegal la ko ci siraatul mustaqim alxuraan ko yor. Kon ndekete haadal kitaab la Yàlla waxoon rek moo ci nekk.
Te Yàlla ay waxam du tebbeeku. Mbokk mi, Yàlla day waxoon nañu ne maa farratna fil kitaabi min shay'in, man Yàlla day bàyyiwuma dara ci alquranul karim. Loolu nag li mu wënd bari na. Waxataa mbokk mi, soo jaaxlee sax, Yàlla indil na la solution ci alquran. Sa bopp bu tëjoo, solution am na ci alquran. Soo nekkee ko xam ni ki da ngay naqari deret, gaaw mer, solution bi am na ci alquran. Su dee koo xam ni kii loo am mu yàqu sa loxo, solution am na ci. Soo wéradee, wéra dugg la jaaxal, alquran amal na la solution. Waaye it mbokk mi, soo demee ba xamatoo foo jëm, alquran mën na laa woon yoon woo xam ne boo ci jaaree doo sonn, doo jaaxle. Kon mbokk yi, moo bu ñu fi bàyyee kitaaballaahi, muy téere Yàlla bi, bàyyi fi leerug Yàlla gu rëy gu rëy gi, bàyyi fi li nga xam ne lii moom lañuy jox Sayyidina Muhammad mu indil ñu ko, buñ ko fi bàyyee ana fu ñuy teg suñu tànk? Waaye buñ ko fi bàyyee ana fu ñu jëm? Ñun dey bu ñu bàyyee xel lool mag ñu jëkk ñi fi Yàlla indi woon ci jamono, lii mooy doon seen añ, seen reer, seen ndékki, seen fanaanukaay, seen yeewukaay, seen gestukaay, seen toogukaay, seen xalaatukaay, seen jëmukaay, seen demukaay, seen dikkikaay, seen càmmoñ, seen ndeyjoor, seen guddi, seen bëccëg, alquraanu karim la. Kon mbokk yi, te li Yàlla defal leen ci ay ndam yu kawe yu ñëpp xam. Kon mbokk yi, ñu ni dey bu ñu bëggee roy ci seeni tànk, bu ñu bëggee roy ci ñooñu, nañuy def nan daan def. Nan daan def mooy jël alquran mu nekk sa seetu, nekk sa loxo ndeyjoor, nekk sa loxo càmmoñ, nekk say bët, nekk sa tors guddi ak bëccëg. Soo xiifee moo lay leel nga lekk ba suur, soo jaaxlee mu génne la ci, soo wéradee mu faj la. Kon ndeke ndeysaan maa faratna fil kitaab min shay'in, bàyyiwuñu dara ci alxuraan ba ñu Yàlla waxoon, ndekete mi ngi ci alxuraanul karim. Kon mbokk mi, waxoon nañ leen ne leen façon xam-xam Yàlla sàkk ci àdduna yëpp, démb ak tey ak suba, muy almaadi wal xaadir wal mustaqbal, façon xam-xam yooyu yëpp mi ngi ci alxuraanul karim. Alxuraan daal moo tënk ñetti xam-xam yi dox ci jamono, muy bu démb ak bu tey ak bu ëllëg bi ñëw te ak segul. Te lenn lu ci nekk bés buñ ca tolloo, su waxee rek nga xam ne moom moom yëf yi, te moom rek moo ko xam. Kon mbokk yi, mbir màngoog, ñu fas yéene nag ubbi téléphone yi, ànd ak askan wi, ànd ak yéen incha allahu, ci ñi nga xam ne ñi bëgg nañu ànd ak ñun, bëgg ñu laaj balaa ñuy ànd ak seen soppe, ànd ak suñu xarit, seen xarit, seen soppe, suñu soppe, ba ci haasihi jahannamu lati kuntum tuadun. Ñu fas yéene ubbi téléphone yi, ànd ak yéen incha allah ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sang bi, ñu ngi lay ziar.
Yàlla Yàlla nangu ziar, alhamdulilah.
Di la ñaan Yàlla gën xam-xam bi.
Amiin. Waaw, doo wàññi rajo bi tuuti rek, ñu gën a déggante bu baax.
Waaw, Yàlla. Incha Allah.
Waaw, bismillah.
Mu ngi ñaanal bu baax a baax, di ñaanal Yàlla dina xam-xam.
Amiin ya rabbi, amiin.
Sàmm la, sàmm sa njaboot.
Amiin bi jaay nabil karim.
Ñu ngi lay gërëm vraiment bu baax.
Waaw, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Sa première émission yi nag defoon benn kii si Maliki yawmi diin.
Waaw.
Vraiment dañu bëggoon nga waxalaat ñu ko quoi.
Ci Maliki yawmi diin.
Waaw, am naa loo ci waxoon, mais dañu ko fàtte woon.
Dinañ ci ñëw incha Allah.
Incha Allah, baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Incha Allah. Dinañ ci ñëw incha Allah ci Maliki yawmi diin. Li ma leen waxoon rek, Fatiha bombe atomique la, nañ ci bàyyi xel. Fatiha day mbokk mi bombe atomique la, nañ ci bàyyi xel. Sirruhu sirrun qaati mislul fatihati alkitaabi la tura walan tura qat. Waaw, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi fi, sant Yàlla. Ñu ngi fi, alhamdulilah.
Waaw, man numéro bi laa soxla.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko incha Allah.
Mbokk mi, mbir maa ngoog, ñu ubbil leen numéro yi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Gis nga Fatiha, mbokk mi, suñu nee bombe atomique la, dafa am déggin, nañ ko déglu bu baax. Te fil xaqiqati bombe atomique la, ndax gis nga mbokk mi, waxoon nañ leen ne asamaan day ba ko Yàlla bindee ba léegi musta soppeeku, musta daanu, musta xàppatiku, musta manqué, musu ko, kenn musu ko tabaxaat, kenn musu ko defaraat, te tënke wuñ ko lu dul Fatiha. Asamaan noonu, suuf noonu, leneen ak leneen. Dinañ ci ñëw mbokk mi. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa Oustaz, maa ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziyaara.
Naka yitte yi?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Tabarkalla, tabarkalla, ñu ngi rafetlu émission bi bu baax a baax.
Wallaay ndeysaan.
Tabarkalla, na ngeen def ak coono?
Ñu ngi fi, sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah, tabarkalla.
Alhamdulilah.
Waaw, dafa am benn ñaan boo fi doon joxe. Waaw, pour ñaanu place. Waaw, moom laa doon kiiwaat. Bëggoon nga dellusiwaat ci rek ma mën ko jàpp. Waaw.
Waaw, baax na, incha Allah dinañ ci
Jërëjëf, jërëjëf, ñu la ñaan.
Amin ya rabbi. Shukran. Wa ala kulli xaal, mbokk mi, mbir maa ngoog. Waxoon nañ leen ko, ne woon nañ leen géej gi Yàlla xar def ci jën yi, géej musta soppeeku, musta rand, musta dem, musta dikk. Fa mu nekkoon ay milliards et des milliards d'années ba léegi ma nga fa. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Ba, ñu ngi lay ziare bu baax a baax a baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziyaara, alhamdulilah.
Di la ñaanal, di ñaanal suñu bopp.
Yàlla ndeysaan.
Ñaanal fan lu gudd ànd ak wér ak wér la.
Amin ya ilahi.
Ànd ak xéwal lu bari ak kattan lu bari.
Amin, amin, amin ya rabbi.
Yàlla gën ñoo saxal ci yoon sax yi sax yi.
Amin ya ilahi.
Dama am lu ma xaw a ci tuuti ci salaamun xawlan min rabbi rahim.
Waaw.
Bi nga ne allahu ya salaamu.
Waaw.
999. Allahu yaa baxaar moom xaw baxaar nga wax wala loo wax ne moom moo xamul. Après nga troisième nga wax yaa allahu yaa maliku, allahu beneen allahu yaa rahimu, ñaareel bi daal bu talaata bi moo xaw a échappé tuuti. Waaw, beneen bi mooy toujours da ngay faral di wax ne daal naa fi ci diggante minuit ak 1 heure. Sopp bokk na daal, sopp nañ ko trop, dinaa faral nga koy dégg wax. Bon, mais nag yenn saa yi su may naafile, su ma koy def ci yow yaa tax sama daaw moo def loolu, mais entre minuit ak 1 heure dafay déborder jëm deux une heure, début 2 heures. Est-ce que amul inconvénient, amul beneen? Waaw. Beneen question bi mooy comme saytu alayna, bëggoon na comme li nga waxoon ci ñaan bi léegi. Wam ka waaw.
Wamtaazu al yawma ayyuha al mujrimun.
Wamtaazu al yawma, al yawma, astafurlah, wamtaazu al yawma. 607 bi bëggoon naa xam ci ban suraat la nekk ak ci ban aaya la nekk daal.
Waaw.
Ñett yooyu daal moo doon sama laaj moom.
Waaw, baax na, incha Allah.
D'accord, jazakallahu xayran.
Jërëjëf, dinañ ci ñëwaat léegi incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Jërëjëf, shukran. Wa ala kulli xaal, mbokk mi, mbir màngoog. Gis nga Fatiha bombe atomique, mbokk mi, ëpp na ko sax. Wa ala kulli xaal, dañuy tënk rek, ndax al ishaara takfi liman aqala, junj daal ba doy na borom xel. Gis nga mbokk mi, jant bi Yàlla bind ba mu ko bindee ba léegi musta soppeeku, musta manqué, musta xëy ñëwul, musta xëy xàppatiku, musta xëy ñi ne dañ koy defaraat, musta xëy ñi ne dañ koy réparé. Suuf si Yàlla tàllal ñu teg su suñuy kër yi ak suñuy bagaas ak suñuy kër ak suñuy lépp, du yëngatu, du dem, du dikk, du soppeeku. Fa mu newoon pendant des années et des milliards d'années ba léegi suuf fa la nekk ba léegi. Waaye mbokk mi, li gën a yéeme ci loolu mooy ngelaw li ñu Yàlla jox ñi di ko nooyee du mas a manqué te du mas a soppeeku, ak lu ci mën a rax ak lu ci mën a dugg. Nit ñi lépp luñ ci mën a defee du tax ngelaw dootul nekkati ngelaw, wala ñu ne la tey ngelaw amul wala ngelaw manqué na. De ay milliards yi milliards yi at bi ko Yàlla tasaare ci biir àdduna, masta manqué te du manqué ba ilaa yawmi diin. Te yooyu ñu lim yëpp, mbokk mi, ñi ngi doxe ci surrul fatihati, ñi ngi doxe ci surrul fatiha. Ñu bàyyi xel, moo tax ñuy farataal di wax ne fatiha bombe atomique la, ndax it weesu na ko sax mbokk mi. Waaye al ishaara takfi liman anqala, junj doy na borom xel. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam yaa ustaas.
Soxna si, ñu ngi lay ziara.
Lay delloo ziar baax.
Alhamdulilah.
Waaw, man de yow sax dama bëggoon benn bés ba mosoon bëgg ba joxe fi benn ñaan. Waaw, pour jigéen ñi nga xam ne dañuy yéex a sëy. Waaw, dama bëggoon nga dellu si waat.
Dinañ ci ñëwaat léegi incha allah.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Incha allah ñi ñëw ci mbokk mi woote woon léegi, xaarandi askan wi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñi jël ki ci ligne bi door a ñëw ci mbokk mi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Ñu ngi dolli ziar bu wér a wér.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay ziare bu baax a baax a baax.
Yàlla yàlla nangu ziara bu baax a baax.
Di la ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin ya rabbal alamin.
Da nga yàgg fi lool.
Amiin ya ilahi.
Ak sa njaboot.
Amiin ya rabbal alamin.
Wax dëgg yàlla ni ñuy gindee nii moom. Macha allah.
Dëgg la.
Macha allah.
Alhamdulilah.
Kontaan nañ ci trop trop trop.
Wallaay ñoo ko bokk.
Waaw.
Incha allah.
Mënoon laajte maanaam wér di yaram, yaram buy diis rek. Waaw, yaram buy diis fu mu toll rek di tayal. Waaw.
Waaw.
Ngay tëdd di nelaw rek.
Waaw, baax na, dinañ ci ñëw léegi incha allah.
Incha allah bu neexee yàlla.
Incha allah, jërëjëf.
Jërëjëf.
Incha allah. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñi ñëw fi ñu toll woon léegi ci mbokk mi woote woon sànq, incha allahu bëgg ñu indil ko ay leeral ci li muy laaj. Incha allah dinañ ci fas yéene ñëw léegi ci fi ñu toll woon ci salaamun qawlan min rabbin rahim ak niñ ko tënkee léegi, mu bëgg ñu indi ci ay leeral. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Ñu ngi lay delloo ziar papa.
Alhamdulilah.
Ñoo ngi rafetlu émission bi.
Wallaay ndeysaan.
Di la ñaanal fan wu gudd ànd ak wér.
Amiin yaa ilaahi alamin.
Léegi dañoo soxla woon numéro bi.
Waaw, bul coupé, léegi dinañ la jox numéro bi incha allah.
Baax na, jërëjëf.
Incha allah. Su ko defee ñu ñëw fi ñu toll woon léegi. Mbokk mi dañuy joxe, dañuy wax ne salaamun qawlan min rabbin rahim, li nga xam ne moom mooy tur yi nga xam ne moo ci moom lañ fi tudd léegi, mu bëgg ñu indi ko ay leeral, mooy allahu ya salaam 999. Beneen bi ci tegu mooy allahu ya qahaaru, muy 1111, ñu bàyyi ci xel. Beneen bi, ñeenteel bi mooy allahu ya maliku 1222. Ñeenteel bi nag mooy allahu ya rahimu 1333. Ñu bàyyi ci xel, mu ngi noonu mbokk mi, ñu bàyyi ci xel bu baax ki nga xam ne ki moo woote woon di bëgg ñi leeral ko loolu. Mbir maa ngi noonu incha allah, ñu bàyyi ci xel. Jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo. Waaw, xam naa dina àndaat ak ñun ci kanam tuuti, ñu ngi koy bàyyi xel ci ligne bi incha allah. Ñi ñëw fi ñu toll woon léegi, am na ku neen ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko te ñëw. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jàmm nga yendu.
Jàmm rek, sant yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Man sa numéro laa soxla woon sëriñ bi.
Waaw, bul ko léegi dinañ la ko jox incha allah.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñi ñëw fi ñu toll woon léegi incha allah ci laaj bi mbokk mi yónnee di ko laaj, bëgg ñu indi ci ay leeral, muy boobu nga xam ne tudd nañ ko léegi. Beneen bi ci tegu mooy bi mbokk mi di laaj, moom it bëgg ñu indil ko ci ay leeral ci ki nga xam ne kii nee na dafa bëgg wa ala kulli xaal am borom kër, ak ki nga xam ne kii dafa doon laaj ci ñu indil ko ay leeral ci fatiha fi ñu toll woon ci maaliki yawmi diin, luñ ci waxoon ak nuñ ciy tëddee ak naka lay tëddee moom maaliki yawmi diin, ñu indil ko ci ay leeral. Dañu waxoon ne maaliki yawmi diin soo koy wérd danga koy wérd ci àdd ni ñi bëgg a waxe ak niñ koy doxale, mu bàyyi ci xel te teewlu ko.
Mbokk mi, da ngay jëkk liggéey Maliki yawmi diin, nga def ko 666. Soo paree nga door a wird nag Maliki yawmi diin, moom ngay def 666. Soo paree nga wird Allahu ya Maliku 777, Allahu ya Maliku 777. Muy lu am solo, lu jar a bàyyi xel, ndax li ci nekk bari na. Moom Maliki yawmi diin ak li mu ëmb bari na. Ñu bàyyi ci xel ci ay ngëneel, ci ay xéewal, te benn bu ci nekk fas yéene nañu incha allahu ci kanam tuuti indi ci ay leeral ci Maliki yawmi diini ak yee cee topp ak iyyaka na'budu niñ ko xawoon ci fatiha bi. Yooyu yëpp dinañ ci indi ay leeral, waaye nombre baa ngoog mu bàyyi ci xel. Dinañ ci ñëwaat léegi gën ko indi li ci topp incha allah. Kon su ko defee mbokk mi, ñu jël ki ci ligne bi te ñëw door a ñëw ak laaj boobu. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa, xam naa dinaa àndaat ak ñun ci kanam tuuti, ñu ngi koy bàyyi xel lool ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi fi, sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Bismillah.
Lay ziar bu baax.
Yàlla Yàlla na nga ziar, alhamdulilah.
Waaw, da nga joxe woon benn ñaan ci wàllu jigéenu nekk ci kii diggante. Waaw. Waaw, nga joxe woon ci ñaan ci ni da nga koy def ci côté yu nekk daal, mais man jàpp mu ko woon. Waaw, dama bëggoon nga ñëwaat ci daal. Waaw.
Waaw, baax na, dinañ ci ñëwaat léegi incha allah.
Waaw, incha allah. Amit dama am beneen aaya bi nga waxoon ci suuratu Yaasin. Mais jàpp ma ko aussi. War a fax naahu makaanan ba aliyan. Waaw, boo nga dama bëgg nga fàttali ma ban aaya la ci suuratu Yaasin.
Waaw, baax na, dinañ ci ñëw.
Te nombre bi nga waroon koo def ci 999 fois, tëjee ko ak 66 Wadduha.
Waaw, dinañ ci ñëw incha allah, waaye warafa'naahu makaanan aliyan nekkul ci suuratu Yaasin ala Waaw, mais dinañ ci ñëw léegi leeral ko incha allah.
Waaw, nekkul ci suuratu Yaasin. Ok, jërëjëf ay.
Incha allah dinañ ci ñëw léegi incha allah. Su ko defee ñu ñëw fi ñu toll woon léegi incha allah, ànd ak askan wi ci fi ñu toll woon, muy lu jar a bàyyi xel, muy 88 628 14 14. Ñu jël ki ci ligne bi door a ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi fi, sant Yàlla, alhamdulilah.
Dama doon laajte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jamonoy umra. Yan ñaan la doon faral di def buy dem umra ji? Ci jamono weeru koor bi umra ji. Yan ñaan la daan faral di def ci 10 fan yi mujj yi ci koor gi? Loolu laa doon bëgg nga leeral ma ci bu baax.
Baax na, dinañ ci ñëw incha allah. Jërëjëf, jazakallah. Su ko defee mbokk mi, ñu bàyyi xel ci loolu, dinañ ci ñëw incha allah. Waaye ñu ñëw fi mbokk mi di wax ni dafay laaj ne li ko jaaxal daal mooy ñu bëggoon ñu indil ko tuuti ci jigéen ju tollu diggante, bëgg Yàlla may ko boppam te du am benn jafe-jafe, te du am benn xat-xat, muy lu am solo lu jar a bàyyi xel. Ndax yenn saay jigéen toll ci war a moom boppam ci bés guddi yi xat yu metti yu tar, te mu metti lool, te it wa ala kulli xaal xataa dina metti ci moom. Waaye ñi nga xam ne sax ndeysaan ñoo koy assister, yenn saa yi ñi xaw a am jaaxle. Waaye loolu nag dafa baax mbokk yi ci ki nga xam ne kii mooy borom këru ku jigéen ki, baax ba tey it baax ci ki nga xam ne kii ñi nga xam ne ñi ñooy médecin yi nga xam ne ñi ñooy fas yéene di rewle jigéen ñi. Waxataa suñ ko jëlee it boole ko ci seen liggéey, da leen di gën a yombalal mbir yi, ak a baax ci médecin yi, ak a baax ci ñiy rewle jigéen ñi, ñu bàyyi ci xel. Ñu jël ki ci ligne bi door a ñëw ci loolu. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, kon mbokk yi, mbir maa ngoog, ñu bàyyi ci xel.
Lu am solo la, lu jar a bàyyi xel. Képp kuy médecin wala ngay infirmier wala ngay rewle, war nga xam loolu, ndax boo ci tolloo nga jiital ko ci sa liggéey, mu yombalal la mbir yi. Ndax mbir yi, ki nga xam ne kii mooy maye, moo jël li ci biir def ci li mu ci def yépp, kooku moo yelloo mbir yi ci yombal ko, jafeel ko, seddal ko, lépp moom moo ko yor. Kon mbokk mi, soo yoree say pexe bopp, yow médecin wala infirmier wala keneen ku manti doon, ngay assister ku Yàlla nara, ku Yàlla wërsëgal doom, nga bëgg mu mucc ci anam ga gën a woyof. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi laa soxla woon ci
Waaw, bismillah, ñu ngi lay bàyyi xel, bismillah.
Waaw, maa ngi siyaar bu baax.
Yàlla Yàlla nangu ziyaara, sëñ bi.
Yàlla defal la gudd fan.
Amin yaa ilaahi.
Defal la ihsaan bi bokkal ñu ñëpp.
Yaa rabbal alamin.
Waaw, man dafa am tuuti ma doon laaj, ndax dama tëdd benn bis guddi. Ma gént daal mu mel ni lu may wax del wérd laa ilaaha illa alimul xaybi wa shahaada.
Laa ilaha illa huwa aalimul xaybi wa shahaada.
Waaw.
Waaw.
Waaw, waaye loolu rek laa si njëkk jàpp daal, après ma yeewu.
Danga ko géntoon?
Waaw, dama ko géntoon.
Baax na, dinañ ci ñëw incha Allah. Waaw. Shukran, jërëjëf, incha Allah. Su ko defee ñëw fi ñu toll woon léegi ci mbir mu am solo moomu nga xam ne baax na médecin xam ko, infirmier xam ko, ñeneen xam ko, ñeneen xam ko, muy lu am solo. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Allo.
Waaw.
Waaw, kii paa bi lañ soxla woon.
Waaw, ñu ngi lay déglu, bismillah.
Salaamaaleykum, waaw.
Waaw, bismillah.
Waaw, ñu ngi ziar de.
Yàlla na Yàlla nangu ziyaara.
Ñu ñaanal émission bi neex na, Yàlla la ñaanal Yàlla na gudd fan.
Amiin yaa rabbi.
Numéro bi lañ bëggoon.
Waaw, bul ko page, dinañ la ko jox léegi incha Allah. Jërëjëf. Yaa mbokk mi, mbir maa ngoog muy bismillahi arrahmani arrahim. Allahu yaclamu ma taxmilu kullu unsa wa ma tagiidu larxaamu wa ma tazdaad wa kullu cheyin indahu bi miqdaar. Ñi baamtuwaat ko mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Bismillahi arrahmani arrahim. Allahu yaclamu ma taxmilu kullu unsa wa ma tagiidu larxaamu wa ma tazdaad wa kullu cheyin indahu bi miqdaar. Gis nga mbokk mi, aaya bu gàtt bi moom ngay jël, nga teg sa loxo ci biiru soxna si, nga jàng ko 11 yoon. Nga wëlbati sa loxo ci benn côté biiram, nga jàng ko 11 yoon. Nga wëlbati ko ci beneen côté bi nga xam ne mi mooy côté càmmoñ bi ak côté ndeyjoor bi yëpp. Ginnaaw bi nga jëkkee ci biir bi ci kaw, li tiim biir bi nga jàng ko ci 11, côté ndeyjoor bi ci biiram nga jàng ko 11, côté càmmoñ bi ci biiram nga jàng ko 11, bu ci nekk nga teg ci sa loxo, nga jàng ko njàng mu sell. Muy bismillahi arrahmani arrahim. Allahu yaclam ma taxmilu kullu unsa wa ma tagiidu larxaam wa ma tazdaad wa kullu cheyin indahu bi miqdaar. Mbokk mi, muy la am solo lool. Infirmier war na ko xam, docteur war na ko xam, keneen ak keneen, képp koo xam ne kii yaa ngi jàppale ku war a mucc, ku war a moom boppam ci hôpital, war nga xam lii, boole ko ak li la Yàlla dénk ci say xereñte ak ci say man-man. Da ngay gis ne Yàlla da leen la yombalal mbir mi bi ahsanil wujuh. Yàlla saaye nga am koo xam ne kii da nga ciy jaaxle lool, boo ko defee Yàlla xettali la. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziyaara.
Waaw, ñoo ngi delloo ziar wér góor gi, na ngeen def coono?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah, yal na Yàlla guddal fan wi nag, yokku xam-xam bu baax a baax.
Amiin, amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, ma ne dama doon laaj, sama soxna dafa ëmboon. Léegi ma doon laaj maanaam ay ñaan yoo xamante ni bu ko defee doom ji bu juddoo du am benn problème, et puis gudd fan, wér yaram, jaamu Yàlla, ragal Yàlla, lépp daal. Waaw, beneen bi mooy maanaam nit ki nooy def ba nga xam ne Yàlla daal day fees sa xol ba nga xam ne leneen dootu am place. Waaw, Loolu daal laa bëggoon xam, ak aussi doom yi nga xam ne judd nañ. Nan ngay def ba Yàlla may leen fan wu gudd ak wér yaram ak ragal Yàlla. Waaw, loolu daal laa bëggoon xam, te numéro bi tamit soxla woon naa ko incha allah.
Dëgg la, dinañ la ko jox léegi, bul coupé incha allah.
Waaw, incha allah.
Incha allah. Shay'un ajib ala kulli xaal. Mbokk mi, dinañ ñëw ci laaj boobu nga laaj incha allah, muy lu am solo lool. Wa ala kulli xaal, bëgg njaboot gi duñu manqué dara, jub, baax, tegu ci yoon. Alquran mën na lu raw loolu. Wa ala kulli xaal, lillazina yaarifuuna sirru alquran alazim, ci ñi nga xam ne ñi xam nañu xaqiqat alquran alazim. Gis nga mbokk mi, dinañ ci ñëw incha allah, waaye dinañ la wax loo xam ne lii incha allah boo ci toppee, loo xool Yàlla kese nga ci gis. Gis nga mbokk mi, bunt boobu nga dugg bunt bu am solo la, ndax awliyaullahi al uzma aw al aarifin alladina yatadarrauna ila llahi baakiyan mustaatafan, mbokk mi, mooy ñi nga xam ne ñi seeni bët lu ñu xool leeru kese la ñuy gis. Gis ngeen bari aana lu nit di jàkkaarloo nit muy wax, nga di ko déglu, ne tekk di ko déglu, mu yaakaar ne moom ngay déglu, fekk yaa ngi gis qudratul ilahiyati, kàttanu Yàlla mi ko may. Su waxee bët ba di jóg, loxo yi di yëngatu, tànk yi di manifester, làmmiñ wi ak bopp bi ak yay yëngatu ci cëram yépp, doo ci gis lu dul kàttanu Yàlla. Kooku bunt la ci bunt ñiy jeex ci nuurullahil azami, ci leerug Yàlla gu màgg gi. Waaye mbokk mi, xolit dina dem ba fees ba di tuuru ci leerug Yàlla. Dinañ ci ñëw léegi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziyaara.
Waaw Oustaz, ñu ngi ziar.
Yàlla yàlla nangu ziyaara, alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yokkoo xam-xam bi.
Amin ya ilaha al alamin.
Waaw, ak wér gu yaram bi.
Amin ya rabbi.
Waaw, dañ ko woote rek di la gërëm.
Dëgg la.
Waaw, di la ñaanal.
Dëgg la, amin.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla fay.
Amiin.
Bi jaay nabil karim.
Amiin, jaaraama.
Incha allah, jaaraama yo Allah yob incha allah. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15 incha allah. Ma zilna fi intizaarikum bi haadayn arraqmayni xaalan, xaysuma ittasaltum bina incha allah satajidunana xaadiran kal aada. Mbokk yi, mbir maa ngoog, muy lu am solo lool. Li waa ji laaj léegi am na solo, ndax xool boo xam ne bi dafa fees del del ak leeru Yàlla. Mbokk mi, gis nga leeru Yàlla day jaxasoo ak deretu nit. Alquraanul karim day jaxasoo ak deretu nit. Alquraanul karim mën na téye jëmmi doomu aadama, di dem ak moom, di dem ak moom, di dem ak moom, ba boo ko dóoree du ko yëg, boo ko dompatee sax du ko yëg. Kooku mustawa min al mustawayaati qiimati xayaati al insaan fi al quraan al azim. Mbokk mi, ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum wa rahmatullah.
Waaw, doo wàññi rajo bi tuuti rek ñu mën a déggante bu baax.
Waaw, numéro la soxla, numéro bi.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko incha allah. Dinañ la ko jox léegi incha allah. Mbir maa ngoog mbokk mi, kooku darajat min darajaati nuurillahi al azam. Gis nga benn daraja ci daraja yi nga xam ne yi Yàlla du koy maye ci ñi nga xam ne yatadarrauna ila llahi baakiyan mustaatafan kaman taqaabala maa al mawt wajhan li wajhin. Gis nga mbokk mi, nit dina nekkal Yàlla ci kaw suuf ba jëmmam dootul nekkati ci kaw suuf, leneen mooy nekk, waaye jëmmam nekkatu fi, leneen fi nekk. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, doo wàññi rajo bi ñu déggante bu baax soxna si.
Numéro bi laa soxla woon.
Waaw, bul coupé, dinañ la ko jox léegi incha allah.
Mbir maa ngoog, ñu bàyyi ci xel. Ki ci ligne bi dina la jox numéro bi léegi, mbokk mi, nga bañ a coupé léegi incha allah. Ñi baamtuwaat ko, jullit war na ko xam, mbokk mi. Képp kuy xam ne kii yaa ngi liggéey ci hôpital, war nga xam lii di la dimbali sa liggéey mu gën a yomb. Jafe-jafe bu la Yàlla indil ci wàllu mucc ci jigéen ñi rewle daf ci baax. Aaya bangoog. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, mbokk mi, ñu ngi lay ziara.
Maa def, maaleykum salaam.
Bismillah.
Maa def, sëriñ bi?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Ñu ngi lay ziyaara.
Yal na Yàlla nangu ziyaara.
Ñu ngi sant, émission bi neex na. Yal na Yàlla nangul ñu suñu koor.
Amin bi jaahi nabil karim.
Dama bëggoon am numéro bi.
Waaw, bul coupé, dinañ la ko jox léegi incha allah. Mi ngi noonu, mbokk mi, su la Yàlla mayee soxna, muy sa soxna, muy soxnaay keneen, muy médecin di infirmier, bu góor ak bu jigéen, képp ko xam ne ki yaa ngi dimbali ku war a mucc, nga bëgg mu mucc bi ahsanil wujuh, du sonn, tolof tolof du ci am, Yàlla teg ci loxoom. Jëlal sa loxo nga teg ko ci biiru soxna si, nga jàng liñ fi waxoon léegi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Waaw, bismillah.
Numéro bi laa soxla woon.
Waaw, bul ko, dinañ la ko jox léegi incha allah. Mbir maa ngoog, ndekete liñ Yàlla waxoon yépp, mbokk mi, mi ngi fi ba leneen lu kawe suñu njort sax nekk fi. Ñu bàyyi ci xel ci alquranul karim. Mbir maa ngoog, muy bismillahi arrahmani arrahim. Allahu yaalam ma taxmilu kullu unsa wa ma taxiidu l arxam wa ma tazdaad wa kullu cheyin indahu bi miqdaar. Gis nga, mbokk mi, ala kulli xaal, soxna soosu nga jàngal loolu. Ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk mi, ñu ngi lay ziyaara.
Ko ñu ngi lay siyaar di la ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Amin ya ilahi alamin.
Yal na Yàlla yàggal la fii.
Amin ya rabbi.
Yal na Yàlla dolli leeru xam-xam.
Amin ya rabbi, amin.
La ngay wax yal nañ ko dégg te jëfee ko.
Amin ya ilahi.
Maa ngi soxla li nga jëkk a wax si wér gu yaram. Si li ngay jàng si juróom-ñaari butéel yi. Am na lu ma ci bokk bamtuwaatee mu neex ma lool.
Dëgg la, dañ ci ñëw léegi.
Ginnaaw loolu ma am numéro bi incha allah.
Jërëjëf, bul coupé, léegi ñu jox la numéro bi incha allah. Mu ngoog kon, mbir maa ngoog, lii médecin war na ko xam. Nga jàng ko 10 yoon ci kaw biiru soxna si, ak ci benn côté ndeyjoor ak ci beneen côté càmmañ bi. Incha allah, lu mu xat-xat-xat, lu mu jafe-jafe-jafe, lu mu metti metti, Yàlla ci mbaaxam mën na ko dimbali mu mucc ci anam ga gën, te du bari fitna, du bari coono. Gis nga, mbokk mi, Yàlla gaayam yi bu ñu ñëwee di def seeni liggéey, du ñu yàqal kenn, du ñu déranger kenn, waaye li ñu bëgg a def yëpp dinañ ko def. Yàlla bu yebalee ay gaayam ñi def seeni liggéey, dina ñëw fekk la nga taxaw, ñu bëmax la te doo ko yëg. Dina ñëw fekk nga taxaw, nga yor say bagage, ñu jël say bagage nangu ko teg ko fële, def li ñuy def ba pare, bàyyi la ak jël seen say bagage delloo la ko, nga door a def sa liggéey, yaakaar ne yow la, fekk du yow, gaay yi Yàlla yi la. Mbokk yi, nañ ci bàyyi xel. Bari aana lu nit di nekk béréb, ñi jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw papa, man de li ma doon laajte mooy damaa tëddoon daa gént sama ardoise yi di seet. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, sama ardoise daal laa gént.
Waaw, xam naa ligne bi moo xat rek ak dégg-dégg bi xaw a naqari, ñu ciy jéggalu lool. Incha allah, xam naa bu mëneen duggaat dinañ gën a dégg bu baax li muy wax. Ligne bi xaw a xat ak téléphone yi, wa ala kulli xaal, waaye ñu bàyyi ci xel rek, xam ne yëpp xéewal la. Incha allahu ñu fas yéene Toppal leen Yaasin ba fa mu jeexee, ba ca kun fa yakun, fa subhaana allazi bi yadihi almalakutu kulli cheyin wa ilayhi turjaun. Jeexale leen seen sooratu Yaasin ci biir koor gi. Was yéene ñu jël keneen ki nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Waaleykum salaam.
Alhamdulillah.
Waaleykum salaam.
Waaw, bismillah.
Maa la woote woon léegi.
Waaw.
Maa fi woote woon léegi. Maa fi woote woon léegi.
Waaw, ci pan?
Mais après bëggoon numéro bi, nga ne bu ma coupé.
Waaw.
Mais kenn joxagu ma numéro bi.
Waaw, teel léegi ñu jox la ko incha Allah. Teel, bul coupé. Dinañ la ko jox léegi incha Allah. Mbir mangook muy lu am solo. Beneen bi ñu nga xam ne moom lañ ci baamtuwaat tuuti ginnaaw moom loolu ñu leen fi bàyyil, nga xam ne képp kuy médecin di rewle wala ngay infirmier wala infirmière, war nga xam loolu muy sa ndimbalukaay di sa wéeruwaay ci xat-xat bu ñëw sa kanam, nga bëgg Yàlla dimbali la ci nga génn ci. Ala kulli xaal, muy la am solo. Beneen bi mooy ñu baamtuwaat juróom-ñaari butéel yi. Waxoon nañ ko fii, da ngay jàng ayatul kursi yi 11, laqad jaakum rasulun min anfusikum 11, nga boole ko wa samaai wa taarix 11, nga tëje ko benn Yaasin wal quraanul hakim. Gis nga mbokk mi, soo amee juróom-ñaari butéel Evian, nga jël benn topp ko bar benn benn ba muy jeex. Benn bu ci nekk nga jàng ci lii ñu tudd ayatul kursi yi 11, laqad jaakum 11, wa samaai wa taarix 11, ak benn Yaasin wal quraanul hakim. Nga fexe ko def ci juróom-ñaari butéel yëpp. Soo xëyee ndekki ba pare nga naan mocci, soo añee naan mocci, soo reeree naan mocci. Muy lu am solo lool mbokk mi, lu jara bàyyi xel. Te gis nga ndegem mbokk mi, pikiir moo mën a jël xotti yaram, xotti sidit, xotti yàpp, di xuus ba tas ci biir yaram fu nekk mu dugg fa. Astamaak nuurul yaqiin, muy nuurul ilaahi di leerug alquran, nga naan ko. Gis nga li ñuy wax ni soo ko jëfandikoo ba pare ba naan ko, gis nga leer gi nekk ci alxuraan su duggee sa yaram, boo doon naan yeneen 10 potu ndox it, ndox moomu ànd ak leer mbokk mi dadul jotee dara dara yeneen ndox yi ngay naan. Te buy def liggéeyam yeey day beru def liggéeyu boppam. Ndegem yaa mën na naan antibiotique ak paracétamol, ñoom ñaar ñëpp ñu bokk benn biir bu ñu tase, te bu ñu tasee ci biir bi antibiotique dem defi liggéeyam bàyyi fa paracétamol, paracétamol it ne ko doomi fi bàyyi damay defi sama liggéey, daal di yéeg. Su dee faj bopp faj bopp, su dee faj leneen faj leneen, te kenn ci ñoom ñaar bokkul ak sa morom li muy liggéey, te ñoo bokk benn biir. Astamaak nag wa ala kulli xaal nuurul yaqin, muy leeru Yàlla ci biir, lépp lu mu fa fekk ci tilim tilim, ci jafe-jafe, ci xat-xat, dina la ko dindil. Mbokk yi, ñoo ngi jégalu lool ndax waxtu wi xat na, waxtu wi jot na. Ñu ngi leen di ñaan koorug jàmm. Lépp luñ fi manquele, incha Allah bu ñu dellu si daañu ko mottali. Ñu xam ne waxtu wi rek moo xat, ndax bu ñu sañoon lépp lu fi ñëw ci laaj dinañ ko leeral, waaye xeej na waxtu yi moo ñu ko mayul. Mbokk yi, ñu ngi ciy jégalu di leen ñaanal kooru jàmm. Lépp lu ci waaye jaamu Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla ñu Yàlla may ñi àggaleeg sunu sago, kenn bañ a manqué bi jaahi nabil karim. Allahumma rabbi, allahumma rabbi ya ilahi, xaqiq lana amalana ilahi wa tammim lana niyatana waqdi xawaijana zahiran wa batinan, innaka ya rabbi ala kulli cheyin qadir. Wala tuxayib ilahi rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin. Wa salli ala nabiyika wa xabibika wa rasulika Muhammad ibn Abdullah salatan ilahi taftah lana biha abwaab alrida waltaysir, wa tuxliqu anna biha ya Allah abwaab alchar waltaasir, wa taqdi lana biha jamia alxawaaiji, wa takuna lana biha waliyan fi dunya wal axira. Ilahi anta waliyuna fa nicma almawla wa nicma annasir. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ilahi salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.